وبسير كلنا بلا سقيم.
لك الخطاب يا قريب يا مجيب.
يا من بي لا زمني خير عجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا
يا هدى الدين خير من لقوا.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak seen télé Mafatihul Bichri. Mbokk yi ak xarit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalal ci seen émission bu bees bii di Xam sa bopp. Mbokk yi ak xarit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Makhtar Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te wér, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ci biir nuyoo bi nag dinaa dugg fi nga xamante ne nii rek moo di ci biir hôpital yi, ma nuyu ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo fa tëdd tamit it sonal leen. Maa ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seeni kër, te bu ñu fa delloo itam Yàlla bu ñu fa tëddaat. Di nuyu ñi nga xamante ne nii nag ñoom la caabi féete ginnaaw, ma di leen ñaanal bu baax a baax, fee ñu nekk yàlla nañ fa génn, te bu ñu fa génnee aussi Yàlla bu ñu fa duggaat ci bijaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu itam ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci biir kër yi tamit sonal leen. Maa ngi ñaan ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen i yitte, te bu ñu fa jógee itam Yàlla bu ñu fa tuddaat. Maa ngi nuyu téléspectateur Mafatihul Bichri, di leen wax nag suñu thème du jour moom mooy nekk li nga xamante ne nii moo di liy yëngu ci biir kër yi, mu di sëyu xale yi jigéen yi nga xamante ne nii rek dañuy faral di gis nag sëy yu bari di tas. Donc nag ñu fas yéene cee waxtaane ba xam ndax solution dina am. Ñii nee nañ waajur yi ñoom ñoo yaratul xale yi bañ toog war a mën a toog pour sëy sëy bi. Ñii nee nañ dañ leen a jiital ci xaalis ba tax sëy bu rafet mënatuñ koo sëy. Waaye itam bañ nañ loolu, ndax am na ñoo xamante ne nii nee nañ xale yu jigéen yee topp seen bakkan, topp li leen neex ba tax nag lu leen neex rek la ñuy daal di def. Foog nañ ne sëy daal potu ndox mu neex la rek, dañuy mar naan, maruñu dañ ko fay bàyyi. Looloo tax nag ñu daal di am suñu ñaari invité di suñu waajur yi nga xamante ne nii dañu sori ci ñun. Ki ci njëkk nag di Mama Coumba Diop, taxawaayam rafet lool, mu nekk animatrice ci rajo Bawol FM, di fa def ay thèmes yu am solo yooyu ngeen di dégg ci rajo bi. Beneen invité aussi moom mooy suñu papa, suñu xarit, suñu lépp, muy tonton Pa Wade. Moom itam xam-xamam màcc loolu jëm ci li nga xamante ne nii moo di néegu sëy, rawatina nouvelle génération bi nga xamante ne nii ñoom ñoo dugg ci néegu sëy te defatuñ ko nag mu normal. Damay njëkkee rek ci ki nga xamante ne nii moo féete sama loxo càmmoñ, bàyyi ko ak téléspectateur Mafatihul Bichri, mu daal di nuyu nag mbokk yi, muy tonton Pa Wade.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala llahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa baraka. Kon bi ñu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, di nuyu télé bi ñuy wax Mafatihul Bichri. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom itam te di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla doole leen, di ñaan ñi nga xamante ni ñooy kilifa diini ak kilifa aada yi, yal na Yàlla yàggal seen dund, guddal seeni fan te wéral seeni cër ci barki yonent Yàlla Muhammad. Ñi Yàlla dogal ñu tawat nekk ci hôpital yi, Yàlla dool leen jàmm te dool leen sutura. Ñi nga xamante ni dañu nekk ci loxoy buur, caabi fi leen gërëm, Yàlla ko Yàlla teggi, te bu ko teggee Yàlla bu mu leen tegaat. Ñi nga xamante ni ñoo nu jiitu ci biir suuf, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci seen kaw. Ñi nga xamante ni dañuy bëgg borom kër te amuñu ko, Yàlla na Yàlla may la borom kër yu baax. Ñi bëgg soxna amuñu, Yàlla na Yàlla may leen yow itam ay soxna yu baax. Ñi amul dëkkuwaay te di ko bëgg itam, Yàlla may leen ay dëkkuwaay ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Télé yi nekk ci réew mi yëpp, Yàlla yokk seen fan, guddal seen fan, wéral seen i cër. Rajo yi itam, Yàlla dooleel leen ñoom ñëpp, ndax it Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu itam soxna Fat Bintou, soxna Yacine, ñoo ngi lay nuyu yow itam, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura ci invité bi. Di nuyu soxna Koumba Diop, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal njabootam. Góor aussi ñoo ngi koy nuyu moom itam, di ko ñaanal jàmm te di ko ñaanal sutura ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf tonton Pa Wade, mu mel ni wax dëgg Yàlla nuyoo bi am na solo lool. Fi nga ko dooreelee mu ngi mel ni sama xel dal na, ndax xam naa ne li ma bëgg nga dugg ci yëpp di nga ci dugg. Ci noonee nag ki nga xamante ne nii moom moo féete sama loxo ndeyjoor muy Mama Coumba Diop, donc dama koy jox rek mu daal di nuyoo téléspectateur Mafatihul Bichri.
Bismillahi, aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàcc ko ci yéen tam ñaan, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, yal na nu Yàlla dolli jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziare nag sunu xalifa, sunu sëriñ, di suñu wasila, muy Cheikh Sidil Makhtar Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, di ko ñaanal nag njabootu Xaadimul Mustafa yi, di ziare bopp jullit yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ndax ñaan gi rek ndem ne naa ne sunu doom saa Yaasin fi mu wax ak suñu càmmiñ, kon nag ñaan xam naa ne du doy, waaye rek tabarkàlla macha Allah, ñu ngi sant rek di gërëm, di ziare nag bu baax nag góora, ñu ngi lay ziare yow it, di la ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, di ñaan Yàlla rek télé bi yal na ko Yàlla dooleel, yal na ko Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mama Kumba, jërëjëf. Mu mel ni nuyoo bi am na solo, macha Allah. Kon nag dañuy daal di dugg ci li nga xamante ne nii moo di waxtaan bi. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek ci sama commencement, gis nañ ne sëy yu bëri ñoo ngi tas ci at bi, gis nañ ne alal ji dugg ci biir sëy yi bëri na. Donc nag bëgg nañoo xam loolu lépp lan moo ko waral, ba tax na nag ñu daal di fas yéene waxtaan ak tonton Pa Wade, moom mi nga xam ne kilifa la, moom mi nga xam ne wayjur la, moom mi nga xamante ne nii dafay sàmm di yar. Tonton, ñu bëggoon a xam nag sëy yu bëri yi nga xamante ne nii moo ngi tas, ñu bëggoon a xam sëy yi lan moo koy tas, ndax jigéen ñi ñoom ñoo sëyatul, wala góor ñi ñoom ñooy wax jigéen ñi naka su dul noonu ba takk leen, bu ñu demee du ñu gis li nga xamante ne nii moom lañ leen doon wax, wala waajur yi ñoo leen tàggat ci loolu? Ndax gis nañ ne kat nouvelle génération bi, yarin bi nga xamante ne nii moom moo waroon a am ci société bi, du ma ne amul, mais dafa wàññeeku. Bu doon 100%, mën naa ne 75% yëpp toppatootuñ ko xale yi, ndax boo waxee ñu ne xëy na dépense moo leen sonal. Yow naka nga gisee loolu ci dëkk bi?
Jërëjëf soxna Yacine ci laaj bu am solo bi nga laaj ci jamono bi ñu toll, ndax jamono dafay dox. Jamono nag buy dox, doomu aadama yi dem ba ay junni gënal leen ay julli, ay junni gënal leen julli, bu boobaa jamono dafay yàqu. Mujj jamono nag jigéen ñi alal moo leen gënal nit. Li tax xale yi sëyatuñu, alal la ñuy xaar. Ndax bu fekkee ni kenn ku nekk bu ñu mayee sa doom 500 000, may ko portable, def ak moom jàkkaarloo, te ki ñu ko defal yow mii sa doom ji moo dàq ki ñu ko defal, mais su keneen ñëwee bëgg sa doom ci 100 000, ndax dinga ko ko may? Doo ko ko may. Moo tax jigéen ñi sëyatuñu, mbëggeel amatut, mbëggeel jeex na. Xam nga ñaar moo am ci àdduna léegi: cofeel ak xemmeem. Góor ñi li ñu yor la jigéen ñi bëgg, mais bëggatuñu góor ñi. Dama lay wax foofu ne la Yacine, ndax xale bi ñu may 500 000, may ko portable, def ak moom jàkkaarloo, bisu céetam ñu rey nag def ci lu mat 700 000 ak lañ ko may mu mat 1 million 500. Xale bi ñëw di monter wet, di monter xef, xeesal yaramam ba mu weex tàll, ndax dina fóotal goro? Est-ce que jigéen dana, xale bu jigéen dana monter ay we ba noppi di fóotal goro? Est-ce que xale bu jigéen dina jël cheveux naturel teg ko ci boppam ba noppi di yarul gorom? Est-ce que kooku bëgg na sëy? Mais bëggul sëy. Loolu ngay tuddee mbëggeel. Boo dikkee defee ne waa ji bëgg na la, fekk na waa ji bëggu na la, sa taar bi la la toppee. Nga ñëw doo respecté say goro, doo respecté say njëkkee. Waaye sama jëkkër bëgg na ma, fekk na bëgguñu la, sa taar bi moo tax ñu may la liñ la may. Ban jigéen nga fi gis mu ñaaw ñu may ko 500 000, may ko portable, def ak moom jàkkaarloo? Xanaa xamoon ne Yacine, mujjug jamono jongo ma rek ay tas, mais nit ku jigéen ju ñaaw du tas. Jigéen ñi sëyatuñu, alal la ñuy sëyee, te seen yaay yi ñoo leen ko teg. Doom da nga koy tànnal boroom jukko ju rafet, parce que yow boo amee jabar ju rafet te amul jukko ju baax, lu muy jariñ? Mais kon jukko la ñuy tànne nit, jukko moom la ñuy tànne nit. Léegi nag li tax xale yi nangootuñu sëy mooy dañu defee ni sëy solo simiku la, te sëy jaamu Yàlla la, parce que sëy ci farata lañ koy takk ak sunna. Farata mooy Yàlla, sunna mooy yonente bi, mais ñaar ñi kuñ ko teg ci sa loxo te respecté woo ko, xamuloo li nga yor. Xam nga xamuloo li nga yor. Donc nag te kaay ma wax la beneen Yacine, ñi nga gis ñuy gàddu saak di taxawaalu ñëpp ay jongoma lañu. Kon xale yi sëyatuñu, jongoma yi rek ay tas. Léegi nag boo xasee tas, gars yi commencé ko sinu di àbb oto, di jaay jomma ñaaw, naa la waa ji la wa ci xamu la.
Xanaa gisul ni nga mel, mais fekk na waa ji xam na la. Yow yaa bëgg dikk ci kër gi ba noppi def sa bopp noobal. Bu njëkk jigéen daraan dikk ci kër, añ ak reer di manqué, ngay xale bu rafet di root, say loxo di nàcc, ngay soq, ñu naan du fi toog, nga di fi toog ba mis ko, doom juddu nga dem. Parce que bépp ku mën a jàng ku ne ci école la muy jëriñi ca compo ba. Boo compo admis, diplôme lañ lay jox. Nga dellu defaat compo admis, diplôme lañ lay jox. Bu diplôme yi bare, boo amee embauchement, ndax nit ku nekk liy mérite moom lañ koy embauché. Li nga mérito moom lañ lay jox. Boo amee licence, bu ñu ne dañuy embauché embauchement bi licence. Boo amee BFEM, liggéeyu BFEM nga war a am. Boo amee bac kasaalika naka noonu. Te doo jigéen sëyam da koy sëy pour ñetti bis. Jigéen day sëy pour bisam bu njëkk. Nga am bis yow ci sa bopp, yow Yacine. Ñu ne Yacine sa bis bi jomb la, ndax ba nga fi dikkee léegi zéro faute. Def nga fi lu ko jar, jar na sëy ba dee Yacine. Sa ñaareelu bis nga dem ba sa doom màgg am bis. Ñu ni bisu doomam ji jomb ko ndax ndeyam liggéey na ko ak bis bi nit ki jeexalee. Mais léegi jigéen ñi xaatu fi loolu sëy garam bu lañ ko def. Dañ koy wekk ci porte-monnaie bi rek. Bu ñu gisee lu ñu xam toog, bu ñu gisul lu ñu xam dem seen yoon. Parce que koo fi may tey 500 000, may ko portable, def ak moom jàkkaarloo, soo daanu mu wàcc la fa. Parce que taar jigéen defe na jamono ju ne taaram, heure bu ko jëkkëram wàccee dana am ko gën jëkkëram. Ndax jamono yim lay bëgg dafa am ñeneen ñu lay bëgg, yor lu toll ne ki lay takk, baa ñu yor lu ko ëpp. Kooku nag boo demee ci moom nangu ko sëy, defe ni ñi ci sa ginnaaw su la waa ji waccee di nga amaat ku ko gën, suñ la waccee dootu gis ko gën. Moo tax léegi mujj jamono ñaar ku ñu wàcc doo gaaw a jar. Ab sëriñ ak borom xaalis ku ñu wàcc nga perte, surtout bu ca njaboot juddee, ñépp la koy ragale.
Mais est-ce que xale yi dinañ fi xaar ba njaboot fekk leen?
Xaaratuñu ko. Xaaratuñu ko parce que bu fekkee ne yow waa ji dëkku ci nekku ci kër gi, dafa liggéey, moo xam dafa tukki, moo xam tukkiwut, lam defoon ci yow nga defee ne loolu mooy mbëggeel. Parce que waa ji dafa tukki ñëw, wala mu ne ci benn société ñu jël ko di ko fay xaalis bu fort, mu ne cëpp ci koñ bi, nga romb koy dem traversé ko, waaw, mu ne xale bi fu mu dëkk, ñu ne kee mooy Yaasin, ku ko jur, ñu ne Kumba Jóob, am na jëkkër, ñu ne amul jëkkër, mu ne xale bi naa fa dem, waaw, ma ñëw ci kër gi di ñibbi, may la 30 000, may sa papa 10 000, may sa yaay 10 000, may xale 5 000 ni ataaya, ñu ne jëkkër a ngi nii. Mais yow loolu ci ngay profité, fekk na am na yow li tax jigéen ñi léegi sàmmatuñu ngor, sàmmatuñu kóllëre. Am na ku la bëgg 5 at, di la jox juróom, di la jox ñaar dërëm, di la jox 10, di la jox 100 francs, di la jox 1000 francs, ay 5000, ay 2000 francs. Kooku loolu la tollool, boole kook di la wax dëgg, présenté la ay bokkam. Mais waa ji ñëw tey tey tey, genn ngoon rek, amul weer, waa ji takk la ci defal la lu rëy. Mais boobu sëy nan lay doxee? Mbëggeel da ko la sëy, mbëggeel lañ ko war a jënde, parce que mbëggeel moo nekk loo xamante ni mooy dëgg. Xaalis du dëgg, taar du dëgg, mbëggeel mooy dëgg, parce que taar day jeexi, xaalis day jeex, mais mbëggeel du jeex. Amul retraite, amul fi ñu ko mën a placer, xajul ci néeg, xajul ci armoire, xajul ci pochette, xajul ci kër, xol rek la xaj. Foo ko placé te du xol day explosé. Kon donc mbir mi mbirum ñëpp la, lu ne ku nekk mi ngi ci biir.
Tonton Pa Wade, mu mel ni waxtaan baag mooy commencé neex nag, waxtaan bi am na solo lool lool lool. Waaye nag sànq dama la dégg ci sa biir yi wax, donc alal bi nga wax noonu, pour man nga xool njëkk a xool jikko ji moom moo ko gën. Donc foofu toor bi dama koy xaw a jox góor ñi wala ma jox ko jigéen ñi rek, ndax yaakaar naa néegu sëy boo ciy dugg da ngay xool li nga xamante ne nii moom moo di jikko, ndax jikko ju rafet moom moo nekk ci sëy. Donc maman Kumba, yow gis nga li nga xamante ne nii moom la tonton Pa Wade wax, mais jàpp naa ne waajur yi ñoom ñoo tàggat seen doom ci xaalis bi, ndax jamono métti na métti boo xamante ne nii ki ñëw seet si la may la 2000, danga naan ko kaay, ba mu ñëw nga ne ko doom jàppal, kii mooy waaja, te fekk na maman Kumba kooku du waaja nag. Kon donc toor bi ma jàpp ne kon ci maman yi la, ndax maman yi ñoom ñoo yar xale yu jigéen yi, papa yi moom amuñu jot ndax ñu nga ca kër ga. Kon yéen dafa mel ni toor bi nag kon yéen lañ ko jox, ndax nag des fois il faut ñu waxante dëgg te Yàlla tax. Li nga xamante ne ni moom moo nekk ci société bi moom lañ war a wax, muy parents yi léegi ni ñu war a yare seen doom yaratuñ ko, moo tax éducation bi yàqu amatut, ndax alal ji boo ko toppee rek kon mooy sa doom yow sëyloo woo ko.
Te pourtant yow mi ndeyam toog nga kër baayam ba am ko fa. Lan moo tax digaloo sa doom moom mu xool boroom jikko ju rafet ba war a mën a sëy nag, toog fa am fa njaboot gu bari te barkeel, Mama Kumba?
Jërëjëf Pape, dégg naa li nga wax. Soxna Yaasin sama doom, dégg naa fi nga féete, waaye duma mas a nangu te damay bañ. Duma mas a nangu ndey yi ñoo nangu loolu wala ñoo yàq seeni doom. Duma mas a nangu itam xale yu jigéen yi bëgguñu sëy. Xale yi rek a bëgg sëy. Xale bu ci dem ci daayira wala fu ma mën a dem, fu muy ñaan, boo koy ñaanal danaan ñaanal maam jëkkër. Xale yëpp ñu ngi ñaan lu ndax bëgg sëy, danoo gisul kay fu ñuy sëyee. Pape, alal du sëy. Yéen góor ñi yéen a yàq jigéen ñi, yéen a yàq xale yi, ndax da ngeen di jëndug nobel, da ngeen di jëndug nobel, te nobel warut. Dama ne kuy sëy te Yàlla tax, nanu lal mbir mi ci dëgg. Yàlla dëgg la bëgg, yonent bi dëgg la bëgg. Te sëy itam du pour ñaari fan. Yaa ko wax léegi nga ne sëy farata la, sëy jaamu Yàlla la, kon du mën a yomb. Kon nit ki soo koy wax danga koy wax li nga xamante ne moo am. Te góor ñi maa ngi jéggulu nag ca ñama ko war a waxatuñ dëgg. Suñu gisee li nu bëgg lu ne dinañ ne danaa la ko defal. Ñoo yàq xale yi. Xale xale rek la.
Waaw, est-ce que xale yi weexuñu bët?
Weexuñu bët. Xale xamul dara, li nga ko won rek la xam. Xale yi weexuñu bët, ndaxte nag soo seetee nag ndey yi fa nu jaar foofu rek lañ jaarale seeni doom. Waaye soo bëggee nit di ko jël, di ko wan, di ko jënd pour xaalis, am na yoo xam ne yéen a yàq jigéen ñi. Ndaxte nag gis nga xale ba ndaw bu amul yar te am xaalis, amul kilifa, mooy takk di wàcc. Yi nga sëy yi ngay wax, xale yi dañuy tas. Ku ñu ci takk mu am ñaari doom wala benn doom ñu wàcc la, nga doon sëll jël woo jur. Ndegam tey xale yu jigéen yaa ngi bëgg a sëy, amuñu ñoom ñiy jànq, waxantumaa nag ku sëy ba am ñaari doom. Kooku taalibe dëgg ak ku bëgg lu baax ak nangoo yor. Góor ñi dañoo bëgg te yor te bëgg soxna. Xale xale la ñuy nax xale yi. Gis nga li ñuy def xale yi, xale yi du ñu jóg ci ñu di leen nax. Loolu rek lañ dëkkee góor ñi, dañ leen di nax rek. Waaye ka jóg ngir Yàlla te Yàlla set, xool ci sa bopp te sëy, kenn waru cee naxaate. Ndax soo sottee am nga jigéen, am nga doom, te bëggoo ku la def lu la naqar ci sa njaboot googu. Kon boo jógee bay wuti, war ngaa jiital li nga xamante ni mooy dëgg, war ngaa jiital li nga xam ne xool ci sunu borom, ragal ci sunu borom. Jigéen mën naa mel neneen, góor jël ko defar ko. Kon man mën naa ne góor ñi ñoo yàq. Di nga gis xale bu jigéen mel neneen, góor jël ko defar ko ba mel ni jàmm. Kon xale yi bu ñu leen defaree rek ñu defaru. Ci góor ñi la ñoo nangu tayor. Waaw, ñoo nangu tayor. Ndax nag li nga xam ne célibataire la ak ku du célibataire bokkut. Dañoo tàmbu tambaambaalu bi ak wëndeelu bi, te di ngay tambaambaalu di wëndeelu, te léeg-léeg nga tase koo xam ne ku mel ni yow nga mos loola, dootoo nangoo te wut soxna. Góor ñu bëri loolu ñu dawloo. Dépense dafa metti de, yor kër dafa metti de, ndax yenu responsabilité bu rëy la. Te nag jaamu Yàlla la ci njaboot gi, di yar say doom, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqima, di leen xamal. Ñun ndey ñooy nekk ci kër yi, ñooy wax ak doom yi, ñoo xam ndax góor ñi gone yi sax doom yi ñemeetuñ leen. Lu nu bëgg ci ndey la ñu jëm, lu ñu bëgg a wax ci ndey la ñu jëm. Yaayoo wa naxtaan ak doomam ba xam li ci xolu doomam, waxtaan ak moom, di ko tere, di ko jubal. Jigéen ñi defar a ngi fi de, di defar seeni doom de, ndax fu nu wéete ñu ngi leen naan jaaral fii, defal nii, man mii sa ndey ba ma tolloo fii de nii laa doon def, nii laa doon def. Kon nag damaa bëgg yooyu tam bu ma indil gàcce, defal ma lii. Te xale yaa ngi dégg loolu de. Waaye bàyyi tey góor ñi tey seen bëgg-bëgg, ndax gis nga da ngay gis góor ñi dañuy làmbatu sax seeni doom naan ndax yoroo fi dara, yoroo fi dara. Doom nga di ko wax amul salaire, yaa ko wut loo xam ne di neexut Yàlla. Bàyyi jigéen ñi laaluñu ca dara. Yaa ngi dégg li may wax? Ñoo yàq xale yu jigéen yi de. Yaa ngi dégg? Nangu itam ñu sëyloo, ndaxte am na ci góor yoo xam ne dañuy tànn ku dem ba dikk mel ni sama jaam bee nekk foofa ca Mbuur, bu bëggee soxna ñëw te yoru dara, waaye jàng na alxuraan, am na diine, tabarkàlla, bañ ba xam nga kuy bañ, góor ñay bañ de. Góor ñi ñoo jëli koppar léegi teg ko ci seeni bët. Jigéen ñi la woon, waaye lu doon su jigéen ñi. Jigéen ñi ku leen yoral seen doom rek la bëgg. Yaasin, jigéen sëy rek la bëgg, ndax valeur jigéen mooy sëy, taaru jigéen mooy sëy. Kon xale yi bëgg nanu, danoo xamut fu nu jëm, ndax ñi leen war a yor ñoo leen yorut, yoreen lay xaalis bi di ko xoymet bu leen ko ci jox. Te góor ñi, góor bu njëkk ba dafa yomba nax, waaye tey benn góor kenn dootu ko nax. Góor ñi ñooy naxee, ah, yore la nax la ba jël la, yàq sëb sëy, nga dem doon li jël sa ndey. Góor ñi dañ koy def. Ah, boole yaay booy la mu doon sonn ci doomam, wëlbati ko nga yóbbu ko am fa benn doom, jëlaat doom ja boole ndey ja di ko jébbal ne te ndey rek la. Bilaay ndey kenn la, ndey amut kutuwaay. Bàyyi Bu gisee la mu gis, gis na ko rek, la ca des mu wacca koog ndeyam, te nag boole ca nag naan sa liggéeyum ndey yéen jigéen ñi. Kon jërëjëf Yacine.
Jërëjëf Mama Coumba, mu mel ni kàddu yi rafet na. Mais man Mama Coumba, peut-être tonton dina la tontu benn côté bi, ndax li nga wax ci góor ñi nga ko adressé. Mais man en tant que jeune, en tant que xale wa doon xale bu jigéen boo xamante ne dama toll ci sëy, dama ne maman, nouvelle génération bii xamatuñu seen bopp. Ndax yaakaar naa bu ñu xamoon seen bopp, góor du liggéey ay alalam. Yaa ngi dégg, def ci yow ay junni yu bari, nga war a toog sëyal ko, war a toog muñal ko, sëyaloo ko, muñaloo ko, te li gën a naqari nag nga koy def muy di ko tontu, doo ko toggal añ bu baax ndax jàngu ko. Instant bii nii maman, li may wax yow da peut-être da nga koy bañ, mais génération bii nii ba fii may waxee ak yow nii, ba ci fi ñu nar a ba fi mu nar a yem, man de bu ñu taxawul tuuti, man gëm naa ne xale yu jigéen ñi duñu soppi. Ndax xale yu jigéen ñi instant bi bu ñu xamoon seen bopp dëgg ak ni jëkkër manqué, dinañ respecté seen jëkkër yi, dinañ sëy. Ah tonton Pawade, am na foo xamante ne nii nag yow yaa koy tontu, ndax moom nag daf laa laal, comme daf laa laal nag yow yaa koy tontu. Mais en tout cas daal moom li ma mën a wax mooy nouvelle génération bi topp nañ seen taar, te ku topp sa taar doo sëy, ndax ku topp sa taar da nga rëy, la nga war a defal sa jëkkër doo ko defal. Ndax jigéen warta rëy ci kanamu jëkkëram, tonton Pawade, surtout xale bu ndaw nga war a dugg, war a am boroom kër bu baax bu la yor, ndax ki def ci yow junni kooku bañu la, kooku bëgg na nga toog. Ah, li ci des yow yaa koy tontu.
Waa jërëjëf soxna Yacine, dégg naa li soxna Kumba wax, mais gis nga Yacine, foofu li ma ciy tontoo mooy jigéen kenn du ko jaay, dañ koy maye. Mais yaay yi léegi dañuy jaay doom, mayeetuñu doom. Xam nga doomu aadama ñett moo ko lew: nit lu mu liggéey lew na ko, nit luñ ko may lew na ko, nit luñ ko sarax lew na ko, luñ la may lew na ko. Ñeent yi lew na la: li nga liggéey, liñ la may ak li nga sarax. Li nga sarax. Bu jëkk doom kenn du ko jaay, dañ koy maye. Mais léegi mujjug jamono li xew, doom yi dañ leen di jaay. Am na koo xam ne la tax mënta jare déggoo bu njëkk dañ doon jeeg ji dañ doon taasu ni jeeg dina sëy ba jaay doomam te yëgu ci dara, jeeg dina sëy ba lambal doom ji te yëgu ci dara. Mais léegi yaay yi ñoo lambal doom yi. Mais Yacine, nit day am benn yàlla di ko wax muy def. Léegi jigéen ñi amatuñu benn yàlla. Gone yi jigéen ñi, benn xale bu jigéen da yor ñeenti far, juróomi, dégg nga, ñooy diriger seen parents yi. Mais léegi doom bu dikkee tey la lendemain mu xëy may yaayam 15 000, wala yaayam problème mu 10 000, mu yëkkati 10 000 jox ko yaayam. Mais yaayam warta laaj fan la jëlee 10 000 yi, warta laaj fan la jëlee 15 000 yi. Mais yaay yi laajatuñu loolu, parce que xaalis rek moo nekk ci bopp yaay yi. Mais ku bu fekkee ne yow dem rek moo nekk ci sa bopp, doo xam kuy toog. Dégg nga bi su fekkee ni dem rek moo nekk ci sa bopp, doo xam kuy toog. Su fekkee ni xaalis rek moo nekk ci sa bopp, doo contrôler fu ko nit di jëlee. Xaalis dañ koy càmbar, xam fan ki lay jox, lim lay jox, fan la ko jëlee. Kon bu waxee ni léegi ci boppam ni du yaay yi, papa yi la, déedéet. Dañoo wax ne al ummu madrasa, yaay école la. École ñu baree fay daje, fii dul école ñu néew ñoo fay daje. Kon yaay ak papa bokkuñu. Kon yaay kër société la, borom kër bi mooy directeur société bi, yaay secrétaire la. Bu fi directeur bi nekkul, kan moo fi nekk? Mais secrétaire moo fi nekk. Papa moo war a xëy wuti indi ci kër gi, yaay sàmm njaboot gi. Papa boo xëyee mu xëy, yaay xëy, ngeen boo ko xëyandoo. Kan mooy contrôler njaboot? Contrôle dootu am. Benn xale bu jigéen yor ñeenti nit wala juróomi nit, ku ne di ko bëgg, ku ne di ko defal, mais benn xol boo ca defee juróomi mbëggeel, kan lay doon? Mun a xam kan la. Jamono bii ñu toll nag, jigéen ñi léegi ay mbott lañu, dañoo bare coow, mais jën moom ndox. Coow li góor ñi, góor ñee ko yor, góor ñi ñoo ko yor. Parce que li tax mën la góor ñi ñoo ko yor, li ëpp ci li ñuy def muy jariñ doomu aadama, ci loxo góor ñi la ko yàlla teg. Dëkk ak dëkk, quartier quartier, nit ki déplacé wu ba ñëw ngir yow, ci yow, yëkkati lu mat 500 000 jox la, wala jox lu mat 1 million, boole ca matériel bu bokkut ak lim la may, tànnal la bis boo xam ne sa morom yi di ko bëgg mënuñu ko am, nga jël la indi la seen kër, defal la bis, def ca lu kenn defut, ku ne bëgg ko mënu ko am, nga ñëw ci kër gi def sa bopp ndax bu naaju génnee nga ne su ma génnee damay ruy, def sa bopp doñ suuf, su ndox jógee nga ne du ma génn, su ma génnee damay seey. Nar ngaa sëy? Mais naruloo sëy. Mais sëy da ngay sëy bu jëkk jigéen day sëy si ba noppi taxaw ci buntu néeg de xale bu ndaw toll ci 15 ans, waat ci yàlla ni fii dana fi jur doom yu ñëpp xam.
Mais kas tabax bi, tabax yi nga seen ciment bi tabax kër yi, cité yi ak asalem yi ak jàkka yi ak jumaa yi moo tabax kaso yi. Mais nit mooy tànn fi muy dëkkee. Jigéen day liggéeyal doomam, jigéen day sër ngir ëllëg doomam su màggee remplacer ko. Mais léegi doom léegi mënatul remplacer yaay, parce que yaay yi démb yi ak doom yi léegi yi du benn. Parce que doom yi léegi yi sëy ci boppam ni marinière lañ ko def, sëytuñu ngir Yàlla. Sëy mbëggeel da koy lal, te mbëggeel mooy dëgg. Sëy bu ko dëgg lalu la cay mujj du neex. Déedéet, li nga naru bu ko wax. Bu jëkk bu di nit ki nit di dikkee di la bëgg, lu mu barale barale te nga waxoon ak sa nawle góor ba noppi, da nga ko naan sama baat raw na ma, mais sama baat raw na ma xewi na.
Parents yi leen ci dul bàyyi.
Sa parents yi ñu leen ci bàyyi, parce que da ngay ñëw di bëgg nit, di as gor, di ab julit dëggu, bëgg ko àndal di jaamu Yàlla. Mais lan lay jëkk a wax ni la kii mën la yor, atuñu la, soo ko su la takkee du la yor. Xooluñu jukko ji de, parce que tey jii boo amee jëkkër ju am alal tey te amut diine, lu muy jariñ? Bu fekkee ni tey da nga am soxna su rafet te amul ngor, amul diine, lu muy jariñ? Amul sutura, parce que am na jabar yoo xam ne taaru nañu, taar bu ñu war ñi ngi ci ñoom, mais amuñu sutura. Bu ñu reggee kenn du ko yëg, bu ñu sàngoo kenn du ko yëg, bu ñu yoree kenn du ko yëg, mais suñu maree daañ ko yëg, bu ñu xiifee ñëpp yëg ko, bu ñu rafetee ñëpp yëg ko, parce que amuñu sutura. Te pourtant Yaasin, sëy ci jàmm ak sutura ci lañ ko tënk. Sëy ñaari point rek la: jàmm ak sutura. Yow ku jigéen ki, xale bu jigéen bi, amal jàmm, amal sutura. Suy dox santal Yàlla, su naqadee gasal suul, bisa ngi ñëw. Kër yi nga seen léegi, oto yi gaare, nit ñi simi daal di dugg ca biir la fa seeni yaay daj ba loolu am fa tey, ku ñu ko waxoon doo ko gëm. Mais loolu ku muñul doo la fa fekk. Lu tax xale jigéen léegi mënatuñoo muñ? Sama baat damaa raw, ku ne war na ko mën a wax. Benn xol kenn du ca tàbbal juróom-ñetti nit, kenn ku nekk bu weer dee mu dugal la xaalis. Mais bu gis nga góor ñi am nañ fulla de, bu la leeree ni juróomi nga lay bëgg, juróom-ñett yi la bëgg, kenn ku nekk mel na man, xam nga lu muy wut, lu ko neex, bakkanam lay dàq si. Su mënta am bakkanam ni ndaw si gëmul kenn, day mbaraan. Du ñu la mën a gëmati, parce que li tax mënuñu laa gëm, dañoo xam juróomi nit ñu lay bëgg baa juróom benn nit, te ku ci ne am na situation. Mais duñu gëm ni ñoom bëgg nga leen, ndax am na ku ñu fi xam. Keneen ki itam du gëm ni bëgg nga ko, am na keneen ku fi xam. Jigéen bu njëkk bu ko kenn xasee di bëgg, jeex na, dootu bëgg keneen. Benn xol la yor, nekk benn nit, di tëdd ci benn néeg, di tëdd ci benn lal, bëgg kenn du bëgg ñaar. Dégg nga wax bi? Benn nit ngay doon, yor benn xol, bëgg benn nit, tëdd ci benn néeg, dëkk ci benn kër, tëdd ci benn lal. Léegi benn jigéen day yor benn xol, dugal ci juróomi nit, bëgg dëkk ci ñaari kër, bëgg tëdd ci ñetti lal, bëgg lu ne nga bëgg ko ci boole. Boo gisee li tax li lay wax ni jamono bi fi mu toll nii, xale yi dañuy foye sëy, xamatuñu, parce que benn ay saa jamono ku fi noppalu rek doom ju baax la noppal. Mais teel a sëy baax na, muñ, teel a jaboot, sa njaboot teel a màgg, nga teel a noppalu. Te kaay ma wax la beneen Yaasin, xale bu jigéen bu ndaw sëy ñett, ñaari sëy ba ñetti sëy, kenn deewu ci, na la leen du sëykat. Te léeg-léeg nga gis xale bu tuuti, taaram tax na sëy na ñetti sëy te juddoogul, demagul fenn, amagul fanweeri at. Ngir lan? Ki ko takkoon def na ci moom lu bare, mu dem defe ni looluy mbëggeel, fa mu war a jaar jaaru fa, waaj wacc ko. Beneen waaye gis ko dese na taar, parce que kaani tànk tojoo ko doo xam lu mu saf. Xonqaay bi moo la ci rey wala wertaay bi, nga defee ni saf na, fekk na safut. Yow it gis nga kaani bi, taar bi la ci rey, nga dugg ci, mu dikk sa kër, la nga ci doon seet gisoo ko, nga waccaat ko. Beneen waaye gisaat ko, ump ko. Moo tax doomu aadama yëpp kumpa lañu. Keneen takkaat ko, lakkat ñooñu taxoon wàcc ko, keneen waccaat ko ngir loolu. Mais fan ngay jaarati? Nga yaakaar ni léegi nag toilette diw gàddu saak moo la ciy génnee, doo ci génn. Gars yi naan la la yaa ko yor, tuuti ngay dox xam ne yoroo ko. Tuuti carrière, tuuti la. Carrière yàggut. Mais jigéen, xale jigéen ñi xam ñu ne carrière yàggut. 30 ans boo ko xasee am, yaa ngi dem. Bu fekkee ne yow da nga bëgg sa aduna, aduna suba gu xëyee mi ngi toilette di wut ku mu àndal. Su fekkee da nga bëgg a ànd ak aduna di dem di toilette, doo dem. Aduna da nga koy bàyyi ginnaaw, parce que doomu adama ñett ñoo ko cercle: sa bakkan ak seytaane ak sa xel. Sa xel bu ëppee doole, seytaane day toog, bakkan day toog. Mais sa bakkan bu ëppee doole, col gu rafet ngay wër, Yaramu leer, lekk gu neex, ci pax la la jëmee. Bu la seytaane ëppee doole, programme bu jóg mën na nañ ca dem, bul toog. Ku am ngénte mën la jógal, ku am yenn mën la jógal, ku am réception mën la jógal. Toujours maa ci boppam xew moo dem defe ne yow yaa ko moom pour jaay sa bopp. Mais pourquoi léegi mujjug jamono xale yu jigéen yi rafet yépp jël seen bopp dugal ko ci face bi? Yaasin, loolu pour lan?
Ci face bi dinañ ci ñëwaat.
Waaw, dégg nga loolu. Kon donc pour wax la ni jigéen ñi xamuñu ni jigéen bu njëkk day nëbbu, jigéen day mallu, bañ a lambal boppam, parce que nit dafa valoré. Mais boo xamul sa gëdd, ku la jaay doo xàcc, te prix bu ñu la fay nga nangu. Jigéen dafa valoré, amul benn jigéen bu war a wanteer boppam. Xale jigéen ñi war nañ xam seen bopp. Même góor gu ñàkk fayda su di leen wax ñàkk fayda, dañoo war a mën a lànk ba tëdd ca naaj ba, parce que jigéen lu ko gën a valoré amul ci àdduna. Yonent yi, wàllu yi, xutbu yi, awliya yi, saali ine yi ak saali at yi, ñëpp jigéen ñi leen jur. Mais jigéen kon du lu ndaw. Lu tax jigéen mënta xam boppam fi jamono toll? Te bëy ak xar jur day tënku, day yeewu ci ak buum. Yaay yi nañu yar njaboot yi, def ci ñoom jukko yu baax, di leen digal te di leen tere. Yaay yi dootuñu digal kenn, dootuñu tere kenn.
Ah, xaalis baa ngi dugg.
Xaalis baa ngi dugg kese. Gis nga maire ba dafa toog ci buntu kër bi, waa ji romb ko jëm ci doom ji, di dem yëkkati 200 may ko. Dafa dem ba génn di ñibbi, yokk ko 200. Ëllëg jot mu dikkaat toog yàgg fa lool, di génn may ko 1000 francs. Yaay ji di ko ah kon ne xanaa tey sa affaire baax na, ndax lam ko mayoon démb tey daf ko yokk. Mais su waa ji ñëwee tey ñëw démb, mais yow da ngay laaj sa doom kii ñëw tey ñëw démb lan lay wut, jéem a gëstu mooy kan. Mais waa ji dikk ni Jooni laa tudd, wala mu ñëw ni Ringo laa tudd, wala Albert laa tudd, jéemoo xam fu Albert dëkk sans seen nom, di ñibbi may xale bi 30 000, romb la may la 10 000 francs, contre la waa ji lu mu doon. Mais kan la ye kooku kan la? Papa la. Kon yaay yi la. Mais kon bu ñu bëggee jël affaire bi, kuma bu bëggee jël affaire bi jox ko papa yi, papa yi déedéet. Papa am na droit ne ku dugg ci këram ñaari ñett mu laaj la loo fi wut. Mais yaay bu ñu ko mayee xaas, li tax ñu may xaas na laaj li tax ki lay may xaas fan la dëkk, mooy kan ak kan moo ko jur. Jéem a lijjanti loolu pour en cas ëllëg mujjug jamono am na koo xamante ni bi muy ñëw fii Ringo la fi joxe, ni maa ngi liggéey Sonatel. Gis nga Ringo bi mu tojee kër gi ñibbi Mali, fekk na malien la. Fooy lijjantee malien bi?
Tonton Pa Wade, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax waxtaan bi am na solo. Mama Kumba moom amul dara loo xamante ne nii war na la koo wax. Ci noonee nag ci laa leen di fàttali ba tey ne yéen a ngi ci seen émission bii di Xam sa bopp. Tey nag suñu tam nekk li nga xamante ne nii mooy sëy yi tas ci biir kër yi ak alal ju bëri ji ànd ak sëy bi, lan moo ko waral. Ci noonee nag ci lañ xooli woon askan bi, ndax ñoom itam am nañ ci seen xalaat, ndax lu jig njaaga rek ñoom ñooy njaag. Kon duñu def lu dul dem rési ñu daal di xool nag suñu mbokk jigéen ñi rek, ndax ñoo waral mbir mi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fii. Maa ngi si jàmm.
Baaxee ñu tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Nafissatou Malick Ndiogou.
Nafissatou, dañu bëggoon a xam sa xalaat ci can gu bëri gi nga xamante ne nii góor ñi ñoo ngi koy may jigéen ñi, te sëy bi du yàgg, duñ leen dégg lu bëri daal, sëy bi daal di tas. Yow naka nga gisee loolu?
Dëgg la soxna si, li nga wax yëpp dëgg la. Nii naan can gi ni may jigéen ñi dafa bari te sëy bi du yàgg, dëgg la. Jigéen boo ko bëggee war nga kaa jox can bu la neex, ça dépend ci li nga koy may, muy 1 million di 500 000. Ñun jigéen ñun mérito nañ lu ëpp sax lu ay xaalis, na jigéen kenn mënut a am fayam. Man moom ku ñu may moom ay 500 000, 1 million dañuy jël ba mu neex, ndax macha Allah jigéen jongama la, rafet na car macha Allah. Te nag sëyi tas yi nag moom loolu moom ca biir ne ba góor moom bu ma nee dem ba maye can 1 million 500, mën ngaa téye sa jëkkër, mën ngaa téye sa jabar, mais soo demee ba mënoo ko nag mën ngaa jël say bagage nànk dem ñibbi. Waaw, ndax can yi moom buñ basé wu ci loolu.
Léegi yow, est-ce que bu la mayee 1 million nga foog ne sa ngor war na laa may nga génn kër ga nag?
Waaw, wow nag góor moom mën ngaa téye sa jabar, boo gisul lu xam jëlal say bagage ñibbi. Waaw, ndax loolu lañ gis, moom lañ mën a dund.
Léegi kon gis nañ ne parents yi ñoo leen di pousser ci xaalis bu bëri bi, ndax yéen da ngeen a teg seen bopp fu ngeen àggul, ba tax na buñ leen mayee 200 000 sax du ngeen sëyal kooku.
Waaw, ndax di du question de xaalis, nit ki li nga jël rek may ko ko moom la mën a sëyal yow. Ñun laajuñu, ñun ñoo ñoom ñoo am seen yéene di maye. Ku ñu may 500 000, 1 million dañuy jël, mais suñ demee ba gisatul lu ñu xam dañuy jël suñ bagage ñibbi.
Mais sëy buy neex Nga toog, bu nakaree nga daw, ndax leneen li dina la fa fekk.
Du loo sax te sëy bi ñu nag ku góor gi la, ku góor gi moom mooy génne jikkoom. Bu demee ba génne jikko, yow ku jigéen gi amoo droit toog. Bu génne jikko, jël sa bagage ñibbi. Man loolu laa gis, loolu daal loolu laay wax daal man. Kon bu góor ñi nañ toog muñal lañ ñu, bu ñu muñalee rek dinañ muñ, waaye bu ñu muñaluñu dañuy ñibbi, amul sax wax.
Baaxee ñu tur bi ak sant bi.
Cheikh Mbacke Faye.
Cheikh Mbacke Faye. Waaw. Cheikh Mbacke Faye, dañoo bëggoon a xam rek gis-gis bi nga am ci can gu bëri gi ngeen di may xale jigéen yi, ndax gis nañ ne da ngeen di may 1 million, 2 millions, te xale bu jigéen bu ñëwee du fa sëy, wala bu ngeen xëyee yéen dépense di leen të. Nan ngeen gisee loolu?
Ah, niñ ko gisee, ñi ko mën de ñi ngi koy def, waaye man sama xel dafa jox ne comme par exemple nit ki boo jógee pour bëgg ko, doo xoor lum la may ak lum la defal. Donc am na ñoo xam ne dañuy may 1 million, am ñuy maye 500 000. Loolu bëgg amu fa. Bu fa bëgg amul, bu xaalis ba jeexee ñu abal la. Kooku sëyu contrat lay doon. Xale yi jigéen ñi dañoo sëyatul léegi. Léegi li ñuy def mooy signer contrat boo xamante ni bu ñu defee 3 mois wala un an, ah, duñ am ak yow doom, jël li nga yor, lekk la ba nga set, après ñu bàyyi la nga seeti keneen, ñu seeti leneen. Waaw.
Mais est-ce que du loolu yéen góor ñi yéen a koy def? Ndax nag xoolatu leen jikko ju rafet, mais da ngeen di xool taar. Donc taar bi moo leen rey ba lu mu leen laaj rek da ngeen koy daal di joxe.
Ah, taar moomu sëyul, taar sëyul. Jigéen daal lu mu rafet rafet te jikko ji rafetul, après kooku moom seen diggante du yàgg. Mais man daal lu may xool jikko laay xool, nga yiw, bëgg ma, bëgg samay mbokk, bëgg samay waajur, bëgg samay am di jàmm. Man daal kooku boo ko defee, lu ma am dinaa la ko yéene, lu ma am ñu bokk, lu ma amul na nga xam ne aw ma ko, nga muñal ma. Man daal loolu laa ko gisee. Mais man mayew ma 1 million, mayew ma 500 000, li ma man laay maye. Waaw.
Lan ngay wax xale jigéen ñi?
Lan laay wax xale jigéen ñi mooy ñu fas jom te sëy, te xam ne sëy dafa jafe. Parce que taxawaal bi baaxul. Ah, ñi ngi yàq seen der, parce que dañ ne ñax gu ñuul dana lakk, gu wow dana lakk lakkaale gu tooy. Te loolu lu koy def mooy ñu bon ñooy dem ba yàq ñi baax. Te loolu yëpp àndandoo ak ut luñ am ak ut luñ man moom moo leen koy yóbbee. Te defe naa nag bu fekkee ne sëy dafa jafe, parce que góor ñi bu ku ne takkoon ñeent du tax jigéen ñi jeex. Parce que tey bu 10 jigéen, 10 góor juddoo, 20 jigéen dana fa juddoo. Kon yaakaar naa ne kon bu yeboo ku jigéen ñi ku ci sëy, ku ci nangoo sëy mu dem sëy, ku ci bëgg a sëy mu dem sëy, ku ci gis ku la bëgg te nangu laa yor, muñal la, yërëm la, nga dem ànd ak moom ci njëkk ak teraanga. Ku ko ci deful nag, ah, fii ngay nekk rek góor ñi di la paasante. Boo demee ci Samba nax ko, boo demee ci Demba, Demba nax la. Mënuñoo naxanoo ñëpp, parce que am na ñoo xam ne mën nga leen a nax, mais mbir mi naxante la. Boo naxee kii tey, suba kee nax la, ngay am ay tuut tànk di teg rek. Te loolu yaakaar naa sampu taxut. Jigéen ñi daal, maanaam li ma leen di wax daal mooy nañ fas jom te nangoo sëy, te bàyyi solo beeg sumeeku beeg taxawaalu beeg dugg ak génn bi, di dugg si jakarta yi, même pas 2 minutes nga dem fi nga bëgg a dem, 5 minutes nga def li ngay def ñëwaat. Loolu daal en tout cas maa ngi leen di conseil ñu sëy te fas jom, mel ni seen yaay. Mais ni ñu jógtee moom, buñ ko changé wut, ah, du baax si ñoom de, waaw.
Waaye nag sëñ bi, ba tey toor bi rek du ma ko jox jigéen ñi, mais yéen góor ñi laa koy jox, ndax yéen a yor seen xaalis, yéen a koy liggéey mu metti lool, ngeen daal di koy jël jox ko xale jigéen ñi. Ci lan mu ngay sol lu gàtt, ci lan dafa rafet, xeesal na tànkee ba mu weex, kon dama koy may 500 000, dama koy may 1 million, mu sëy si nu mu sëyee baax na, mais naa ko am même bu dee benn guddi sax baax na.
Waaw, comme ni ma la ko waxee mooy dafa am ñoo xamante ni loolu moo leen tax a jóg, muy sañse, sol lu gàtt, sol lu sexe, nga gis ko jéem a naxanteeg moom, jéem a jayanteeg moom, jéem a jëwanteeg moom. Dañ ne ànd jayante wet jëwante, parce que bu ngeen àndee nga ne ko dama laa bëgg nii, fa fii nga ma toll nii laa mel ci yow, te nekkul sa xol moom wax loolu, ngeen ànd naxante kooku. Donc kon yéen ñaar ñëpp laa koy, du ma wax ku góor ki, du ma wax ku jigéen ki, yéen ñaar ñëpp a def toor, parce que moom xaalis lay wut, yow xaalis nga yor. Dafa am lu mu bëgg ci yow, nga am loo bëgg ci moom. Bu la nangoo defal li nga bëgg ci moom, nga defal ko li mu bëgg ci yow. Loolu moom foo nekk mooy carte bi, bii gañ, bii perte. Donc perte bi nag, li ma yaakaar ne moom bu fekkee ne am nga li nga bëgg, mu am li mu bëgg, pertement bi ci moom lay doon, moom ko jigéen ki. Waaw, ci la moom lay doon, du avantage am quoi, parce que boo xamee benn yoon pour nga xamaat ko day yomb. Waaw, mais li nga yor da ngay liggéey sa xaalis, ñàkk ko, sonn ci, xamoo foo ko jëlee, mu bëgg a ñëw nax la pour jël sa xaalis. Waaw, léegi bu ko defee yéen nga nax ko, bëgg koo nax pour dik ko xaalis pour am ci li mu yor. Donc bu fekkee wàllu sëy ba it, sëy ba mooy da ngay maye loo xamante ni ëllëg nga maye 1 million may ko xale bu jigéen bi, suba ngay leb dépasse, wala nga may ko 1 million mu lekkal la ko dem seeti sa morom. Man damaa gëm ne nga may ko benn 500 000 Nga may ko 100 000 francs yoo xam ne mën nga ko ëllëg ku ko xool xoolaat ko ndax jekk gum jekk, ku dugg néegam sa war a toog, kum jéggi sam ndox nga naan ko. Man la yaakaar naa loolu moo ëpp sutura kenn nga may ko 1 million def ko comme mbaam, nga may ko 1 million doo ko solal, di nga 1 million doo ko jox mu lekk ba suur, doo ko jox mu naan ba màndi. Waaw, turu un loolu, waaw, turu 1 million lay doon rek. Tur bi daal tur bi la ñuy bàyyi te def ko te Yàlla tax. Waaw, ñu def ko ci farataas Yàlla sunu maam ne ko suñu maam yeeg suñu yaay doon defee ak suñu baayee, ñu defee ko noonu, Sénégal jëm kanam.
Ah, jërëjëf tonton Gora ci image yu am solo yooyu nga ñu jox, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah, du ñu def rek lu dul jox kàddu gi maman Kumba, moom itam moom ak digganteem ak Pa Wade, xam nga ne duma ci wax, dama leen di bàyyi rek ñu daal di mu daal di koy tontu, ndax moom yaay la, am na lu bari loo xamante ne nii rek war na koo mën a wax.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Dégg naa Pape li mu wax. Soxna Yaasin, du ma dindi li mu wax, waaye li may wax it du ko dindi, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax. Fekke naa démb, alhamdulilah, fekke tey. Damaa yaroo ci keppaar yi mag ñi, diggante ndey ak baay, bàjjen, maam, nga xam ci lu bari. Gisu sëyi démb am na lu wuute, waaye mag ñu démb ña ca seeni biir kër xamoon nañ ne boroom kër a ngi fi. Kàddu gi benn wet la woon te góor rek a ko yor. Góor amul dara lu dul kàddoom, baat rek la am. Te dañ am nañu nu ñu bindoo woon ba tax ñu bàyyee leen ak seen baat. Góor ñooñu ak jigéen ñooñu bokkul ak tey. Góor yi tey ak démb bokkut, niroowuñu, xaaju ñoo roy sax. Ndax góor mooy wone boppam ne kilifa la, ñu teg la kilifa, doo ñàkkal sa bopp fayda. Jigéen doon place toog doon yaay mat la mu doon. Yaay mën nañ lañ doon de, di fas yéene sëy nag sëy bu rafet. Waaye gis nga xale yi li bokk ci ne lambal leen du nu sëy ci bàyyi la. Boo jàppee yaay di ko maltraité, bët yi xool, du mës a sëy. Danaan bu ma demee lii laa fay fekk, coono bii yaay am, bu ma demee ma lii laay am, kon naa toog rek ci kër gi di xool yaay, di jàppale yaay. Ñu bëri xale yi sëgg ci njàng mi ne du ñu bàyyi njàng mi, il faut ñu am place mën a liggéey jàppale seen yaay, ndax dañoo gis coono bi ci kër gi bi ñuy dund ak baay. Baay au lieu que am na fu mu toll yem ci kër gi, toppatoo njabootam, yem ci soxna yaay, ci yaay ji ci kër gi, gis li muy daw. Déedéet, ndaa am beneen poste boo xam ne du koo ubbi fële ca taliba, kooku waru borom kër. Am nañu doom ñoo borom kër yoo xam ne seeni doom dañ leen a xeeb, seeni jabar dañ leen a yab, duñ leen mën sa jox gëdda, ndax dañ koo wone wut. Kilifa day doon kilifa te wone ko, waaye wone wuñ ko. Ma ñëw ci sëy bii mu wax ne ñun ñooy laaj ci xale yu ndaw yi ay 100 000 ak 200 000. Xanaa balaa ñëw tëb tëb di laaj 100 000, dinañ won baay, dinañ wax baay ba door laaj. Ñoo ko def ak dëgg, ndax mënuñu bu dul ne salaamaaleykum ñu jël kàddu gi jox baay, ne ko xale yaa ngi nii kat, kii kat te fii ñëw, ñun dañuy jottali lante noor lan de, duñu téye diw de. Lu xew ci kër gi ñu wax leen ko, kii de mu fi ñëw ndax danoo yore nag, ndax am na lu mu wax sànq. Góor mooy directeur, borom kër mooy directeur, yaay mooy secrétaire. Kon secrétaire balaa dogal dara ci kër, wax waxtaane ko ak directeur am. Lu xew ci kër gi dañuy waxtaan ak ñoom. Ñoom suñu yoroon seen décision bopp, bu nit bëggee rek dikk, dañ ko naan demal indi guro ma may la. Bàyyi yu njëkkee noonu lañ doon def, wala làmb ci seen poos jënd guro, ne ñëw nga, bëgg nga, bëgg nga, mu ne bëgg nga, mu daal di jënd gurom ne ko doo dem, may naa la. Coow du jëpp, yaay du wax.
Mais li xew ci kër yi bàyyi yi xamatuñ ko.
Xam na.
Ndax bàyyi dañuy xëy liggéey.
Bàyyi am na loo xam ne dinañ ko xam, am na loo xam ne nag Yaasin duñ ko mën a xam. Xëy 7 heures du matin ci suba, am na ñoo xam ne am nañ jot de. Léegi dañ ko wëcceeg jigéen ñi. Daw ne ci dëkk bala ngaa ñëw arab bi wax. Xëy suba xamoo sa njaboot nu ñu yendoo, xamoo nu ñu fanaane. Nga xëy mër dem ba ñuy tëdd, booy ñëw da ngay sumi say dàll yoon. Kooku looy xamee li ci kër? Yal na nga Yàlla may rek ndey ju baax. Ndey yaa ngi liggéey de, Yàlla suñ borom it di leen dimbale. Ndey du ñu mën a noppalu, ñu ngi day ci doom yi. Doom yi ñoom la ñu ñeme. Suñu amee seen soxla yaay, ba nañoo jëm ci baay, dañuy ñëw ne yaay, ndax mën naa dem sama baay, ndax am na nangam. Yow xam nga sa borom kër, nga ne ko de jamono neexut, bul dem, wala am na suut, demal. Nga door a ñëw ñemee dem yow doom. Bi ko ñaareel, suñu bëggoon ñu def leen kilifa, duñ dugg ci yenn yoo xam ne naka su dul noona, ba doom di ko xam di la yab.
Te am na fi, ñu ngi koy dund bu baax a baax. Kër yi li tax jigéen ñi sax léegi duñu amatuñu jotu yar nu nu yare. Yaa ngi xëy di wut kër gi bu njëkk ba man ci la ma dund, man xam naa ko dund. Yaa ngi yàkkamti mi di jot ba nga sañse sa añ pare na, yaa ngi xaar sa borom kër. Dama ko dund jaar ci lii ma lay wax lu leer la, du lu ma dégg de, dama cee jaar. Bool keng midi keng bool keng nga sañsew te benn jigéen talatut sañse di joxe añ ndax lan nan koy lijjantee. Jigéen ñaa ngi ci biir. Dem na nag Yàlla defal na leen sutura nag, am na lu Yàlla may jigéen ñi de. Xam nañ seen bopp, xam nañ seen bopp, ñoo ko xam. Dem na ba ci laa la wax xaalis bi ñuy leble projet doo gis benn góor bu ñu lebal, jigéen ñi rek. Góor gu ci jigéen gu ci dugg néegu jigéen mu mel na la neex, jigéen a ko liggéey, di sagal boppam, di sagal borom këram. Ñu boole ci sutura nag, duñu wax foofu ñoo leen fa gën te teewul amuñu jàmm. Yi suuf wax ji sew yi ci suuf yi ñuy wax ñoo ñoom ñoo ko xam ak Yàlla ak yonent bi, te di ko nëbb doom yi ndax ëllëg bëgg nañoo jàng ko, dañoo bëgg ñu jàng ci ñun ci sëy pour ëllëg bu ñu wane ji loola. Nun danoo dee te suulagunu de, nun dunduñu laa la wax. Xam nga àllaaxira bu nit ñay dox, ñun yaay moom la ñuy dox te muñ te duñu sagal sunu borom kër. Ñu jëmbat ci xale yi nag, xiir ci xale yi nag, di leen won nag nan la ak naka la, ndax alal du wéy. Boo bëggee sa borom kër di nga ko muñal, boo ko bëggee ba dugg ci sëy lu ne dana la ci fekk. Am ma ne xam nga li tax xale yi bëggatuñu ci wàllu baay, gis nañ ni ñuy traité seen yaay. Ñaar bëggatuñu ngir xal ni ñu leen di naxee. Bu naxee sa morom naxati sa morom dootoo dugg, ku la wax sëy da ngay bañ. Yóbbu la jigéen am lenn dong la am muy valeur am, lenn dong mooy oram, mooy jaamaam, mooy lépp. Bu ko ñàkkee ñàkk lépp, nga dem ba góor nax la, ñuy nax jigéen ñi ba jël seen or yooyu ak seen jamaa yi daal di leen sànni fële dem yootu ji keneen. Ngir lan? Yar ci la de. Góor ñi ñoo war a, man li ma gisoon ci sunu bu njëkk, baay day jàppale yaay ci biir kër gi. Ndax bu njëkk ba xale bu defee dara ci biir kër, yow yaay wax nga mu ta jéem nga mënoo ca dara, dama nag bàyyi ba sa baay ñëw. Bu baay ñëw ñu dégtal ko mu faj ko na mu war a faje. Tey jigéen ñi li ñuy liggéey ci seeni doom di leen yar, ndey yi leen gën a ragal ak bàyyi, ndax dañ leen gisul ba di leen kalaame.
Ah Baba Coumba, li nga wax am na solo, mais bala maa jox tonton Pa Wade rek dafa am loo xamante ne nii dama koy leeral, ndax dafa am loo wax sànq ci jigéen ñi muy démb. Yow sànq da nga tudd démb, nga ne démb ni nga sëyee yow kenn dund ko, kenn nettali ko, yow yaa ko dund. Waaye doom yi ñoo defee tut noonu, ndax doom fi mu toll nii toll na foo xamante ne nii Mama Coumba muy man ak samay moroom foog nañ ne dañoo war a dangal ba mu dang, sol jumbax aawut lii sëñ Tafa naan jumbax aawut bëdi ba tubay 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 teg jumbax aawut doom doom in, daa mel ni noonu la ko waxee woon, tey moo fi am. Xam nga sànq da nga dugg ba dugg si benn li nga ne jigéen loolooy valeur am, mais loolu di valeur am tey jigéen dafa perte valeur am, ndax bu dee loolu rek mooy valeur am tey mën naa ne xale yi saam nañ seen bopp ci mbedd mi, valeur bi ñu waroon a am amatuñ ko. Li tax amatuñ ko mooy li waroon a nëbbu muy cër yi waroon a nëbbu tey góor ñi nëbb, tey jigéen ñi nëbbatuñ ko. Instant bii mën naa ne góor ñi ñooy daw mais jigéen ñi dawuñu, te jigéen pourtant jigéen moo war a daw lu bari. Pa Wade dégg naa ko mu doon wax naan jigéen mooy jur wàllu nangam, mais pour nga gis jigéen ju jur kilifa instant bii nii du ma ne amul de, mais pour nga gis ko lu jafe lay doon, ndax nëbbatuñ cër yi yaa booy. Nu ñu mën a amee xaalis wala cheveux naturel wala portable bu rafet, nu ñu ko mën a afee, xoolatuñ diine fi mu toll nii moom diine doxatut ci àdduna bi. Kon xamuñu seen bopp, ndax bu ñu xamoon seen bopp dinañ xam fi ñuy teg seen tànk, dinañ roy ci soxna Jaara Buso, ndax soxna Jaara xoolal lim fi nekk, te pourtant ki ñëpp di tudd jigéen moo ko jur muy soxna Jaara. Kon ñun lan moo tax ñun mënatuñoo mel ni soxna Jaara? Mënatuñu koo mel nag ndax dañoo jël suñu bopp def suñu boppi tubaab. Ñun nouvelle génération bi, yéen yaay la ngeen doon dund, pourtant mënoon ngeen ñu cee tàggat, mais tàggatuñ leen ci, ndax bu fekkoon tàggat ngeen ñu ci kon lii ñuy def duñ ko def, ndax dañuy sol suñu bëdi, sol suñu tubéy mu dag na ñàpp ci suñu yaram. Damay génn romb yaay, yaay danaan moo sa bëti sàngam bii, waaye dama jël ko teg ko ci bëdi ba mu sol ko muy bëdi bu yem fii, nga xam ne ay li ci kaw rek lay nëbb waaye du nëbb li ci suuf. Kon xam nga ne tàggatuñ ñu ci, yaratuñ ñu ci. Ñu war a delloo si waat suñu xel ci lu bari, ci lu bari nag, ndax jigéen mooy nekk yaay, mais góor ñi instant bii mënatuñoo takk jëkkër, dafa jafe. Ndax sànq yaa ko wax, yaa ne bu ñu demee ci daayira yi dañuy ñaan, mais dinañ ñaan. Xam nga lan moo tax ñuy ñaan? Góor ñi ñoo toog croiser les bras ne nii Mënatuñoo takk ndax wóolootuñ jigéen ñi ba di leen takk. Góor ba mu waree rek, jigéen ba mu waree régler, réglé wut. Nañ wax, c'est que il faut dire la vérité. Li ñu war a wax mooy jigéen ñi dañoo war a régler, tonton Pa Wade. Te régler googu noonu moo fi amatut. Fi mu toll nii, gis nga 2017 ba jëm ca jëm ci kaw a kaw, day gën a yàqu. Ndax li ma jaaxal, addiskat yaa ngi addis, waaraatekat yaa ngi waaraate, waaye est-ce que gis nga fi changement, soppatiku? Changement amut. Xoolal, lañ bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Xam nga lan lañ bëgg a dégg? Beyoncé wala Viviane wala Youssou Ndour wala Wally Seck. Xale jigéen loolu lañ bëgg a dégg. Bu subaa ñu nga ca concert Wally sol lu bon, ba gannaaw subaa ñu nga ca Youssou Ndour, ba gannaawaat subaa ñoo nga ca plage ba. Mais kooku, góor gi ngay àndal du la respecté. Même bu la takkee def ci yow million, du la mën a respecté, ndax yow ba mu lay takk wanoo ko woon respect. Donc moom ku góor kii dafa toppoon bakkanam ba tax mu daal di lay bëgg rek, waaye xam na ne pour mu sëyal la sëy bu baax du ko mën a am, tonton Pa Wade.
Jërëjëf soxna Yacine, dégg naa fi nga bàyyee. Coumba Diop, dégg naa itam fi mu bàyyee. Mais gis nga soxna Yacine, mujj jamono bu ñuy xool ci génération bu mujj bi, jigéen ñi bu doon ay montar la ñu mën a ñëpp dañoo retard. Bu fekkoon ni dama ne ay montar lañu, amatul bu am heure, yëpp retard. Xam nga lu tax mujj jamono original amatul, ñëpp ay abiyaas lañ. Original jigéen amatul. Xanaa xamoo ne original jigéen mooy xam ki li la fi indi, xam ki nga doon, xam fi nga bokk, xam li nga war a def ak li nga war a def. Te loolu yaay yi la. Doom da nga koy jàngal nu muy solo, jàngal ko nu muy waxe, jàngal ko nu muy toogee, jàngal ko nan lay lekkee sax da nga koy jàngal. Doom da nga koy éducation boo xam ne en cas ëllëg su la mujjee jamono ñëpp kontaan ci moom. Xam nga arab lu mu wax? Dafa ne wa kam kibaarin yaqumu siqaarin wa kam siqaarin yaqumu kibaarin. Léeg-léeg nga gis benn xale bu taxawee taxaw yu mag lay taxaw, ñëpp kontaan ci moom ci jëfam ak waxam. Gis benn mag bu jëfee ñëpp di ko retaan, boo waxee ñëpp di ko retaan ngir doyee dem ak manquéem. Léegi xale yi jukko yi ñu yor, suñu ko màggalee àdduna bi tukki, suñu ko màggalee du baax. Mais yow nit ki ñëw ci sa kër bëgg sa doom, may ko 750 000 wala may ko 500 000, may ko portable, defal ko jàkkaarloo, xaw ma réception nu mu toll noonu, xale bi dem seen kër defu fa lu baax, waxu fa lu baax.
Nga yóbbu ko lune de miel.
Dégg nga, ñu commencé attaqué ko, commencé di ko yedd, di ko xas. Duñ ko wax tuuti lañ ko wax rek mu commencé du loxoom di jooy. Ah, dañu may xas ak dañu may wax lii. Yow may yaayam, au lieu nga fàddee ko xale bi dal ci kawam ni ko nit day am ngor, nit day am coloré, liñ la fi defal defaluñ ko sa benn morom, sëyal ba dee seey fi bu la fi dara jële. Au lieu nga def loolu, yow yaay ji nga ne ko dama ni bi mu lay bëgg am na ñeneen ñu la doon bëgg, demegoo fenn, xale bu xonq coy nga mel nga ni la neex na la mën a yor, mënu la yor, mocc la, boo dikkee keneen yor la. Waaw, dégg nga, moo fi xew. Noonu la ko yaay ji waxee. Bàjjen ba jóge fii dikk ni man sa jigéenu baay bii ba ma coy toll, sa baay bi may respecté na ma. Waaw, demegoo fenn, man nga am lu ne dara jomb la, borom karaw gu ñuul nga, na la yor, mënu laa yor rek mocc la, nga dikk keneen yor la. Est-ce que loolu ngor la? Est-ce que loolu mooy diine? Yow sa doom ji ne ci koñ bi, ay moromam nekk ci koñ bi, ñu defal ko loo xam ne 50 moromam ñi ci koñ bi, ku ne bëgg loolu amul teraanga jooju. Ñu jël teraanga ju toll noonu ñu defal ko sa doom ji. Sa doom ji ñëw mënul gosi sombi bu baax, mënu ko, mënul póot mu set, mënta minaas, mënta bale. Ñu yedd ko ci loolu, mu gis boppam, mu ñëw kalaame la ko, nga ne nañ la yor, bu ñu la mënta yor nga ñibbi si sama kër, defarwaat ba mel ni la neex. Est-ce que defarwaat ba mel ni la neex da tax nga jar? Du tax nga jar. Benn dëkk, benn marché, benn client, ku fa xuloo xàcce, foo jëndeeti? Doo ko gis, doo gis koo jëndaliti. Moo tax jongama yi nga gis ñu taxawaalu ñépp, loolu leen fi bàyyi. Te dañuy dem ba defee ni ñoom ku ñu gis mën nañ laa nax. Dégg nga loolu? Dañuy dem ba defee ni ñoom ku ñu gis rek mën nañ laa nax. Mbëggeel du ay naxe, mbëggeel lu dëggu la. Mbëggeel du lu ay nax, du ay nax. Xaalis mën nañ cee nax ku ne, taar mën nañ cee nax ku ne, waaye mbëggeel kenn mënu cee nax nit. Dégg nga loolu? Tàgga témbe ci kaw garab caaxaan la, garab ku ko bàyyi mu bàyyi la. Nit lu mu bëggul bu mu ko wax, loo naru bu ca dem, koo nar te seyal bu lekk xaalisam. Bu la leere ni kii, parce que gis naa ci ko ne jigéen ñi mujj jamono, ma wax la benn affaire te Yacine, ki lay bëgg te bëggoo ko, naroo ko seel, wax ko dëgg ca teel. Mais muy indi junni ngay lekk, Muy ni 2000 ngay lekk, muy ni 200 ngay lekk, muy dégg naa sama liggéeyu ndey tudde ko ñaq bootaay, mais loolu du ñaq bootaay. Léegi waa ji dem ba à la fin mu waxtaan ay bokkam, dikk ci waxtaan yow ni man kat léegi luy jot jot na, damaa bëgg ñu bokk waxtaan léegi ñu déem a def farata ma takk. Nga ne ko dellu ci la nga waxoon, mu ne waaw lan la, waaye dellu ci la nga waxoon, waa ji dellu ci la ma waxoon. Nga ne ko yow boo tëddoon ba xaaju guddi ñu ne la dinaa la seel, di nga ko gëm? Mu mel ni waa ji da nga ko dóor yet 3 at, lu mu am jox la ko, lu mu xam wax la ko, dem ba bëgg soxna toog ak yow ne la ñu waxtaan, nga waññeet bi ko jàkkaaroo moom ni ko dellu ci la waxoon, mu dellu ci la ma waxoon. Nga ne ko yow boo tëddoon ba xaaju guddi ñu la naa jaale ci sa ginnaaw, di ko gëm? Mun la diw ak li ma daj ci yow. Nga ne ko dama la ko laaj, ñàkk kerse gu mat sëkk. Man dama laa woo, yow yaa fi indi sa bopp, man laajuma la di yaa liggéey si àll dama ko jox, loolu sama liggéeyu ndey la, ñàkk bootaay la, dama koy lekk. Laa ilaha illallah, lu gën a garaaw loolu kenn mësu ko gis. Seetal wax bu réyee noonu, mais bare na xale yu góor yu fi dof, xale bu jigéen ne la dofal, parce que lan la, déception lañ am. Kaay ma wax la leen Yaasin, li gën a fort ci ni gis nga mbëggeel, bare ñoo xam ne seen mbëggeel lañ foqal ci ñu dof, mbëggeel leen dofal. Ah lu yomb ñu dof de, yomb ñoo dof de, mais 5 at nit ki di la ko bëgg, lu ma am jox la, lu ma xam wax la, dem ba bëgg a takk amas tuut ni la nan waxtaan, nga tàccati ko ni ko laa ilaha illa yow diwut ba tëddoon ba xaaju guddi ñu la naa jaare sa ginnaaw di ko gëm, yow kon li nga mën a jox lépp jabar nga bëgg caaxaanoo fas kanamam nag. Laa ñàkk kerse goo xam ni waa ji dootul lekk, dootu naan, di xalaat loolu, mu def kaf nga def dëgg. Waa ji dootu gis ku mu bëgg ci kaw suuf, parce que benn mbëggeel la amoon jox ko benn nit, benn xol la amoon jox ko benn nit. Nit ki jël xolam jam ci paaka muy sañee, kooku nan lay dundati ci àdduna? Parce que li nga ko wax rey na ko, gisatul keneen. Ndekete yow li la fi bàyyi ko am xaalis nga fi xaar, xaaroo fi gor, xaaroo fi julit, xaalis donc borom xaalis nga fi xaar. Ñi nga xamante ni nag sëyuñu te Yàlla tax, fu ñu sëy dañuy tas. Ñi xale jigéen yi, mboolem kuñ ci maye te ba ngay sëy sa mbëggeel ga dëgg lalu ko, wallahi foo dem da ngay tas. Te ñi nga fi gis ñu lekk ak ñëpp, fu ñu sëy mu génn ci ñoom. Xanaa xamoon Yaasin, ñi nga xamante ni ku ñu gis bëgg la, ku leen ni dama leen bëgg ñun la maa la raw, loo leen jox ñu lekk ko, fu ñu sëy ak ji génn, loolu àq la, du ñaq bootaay de, du ñaq bootaay. Te loolu ñaq bootaay lañ ko tuddee, te loolu seen yaay yi ñoo leen ci encouragé, yaay yi la de ñoo leen ci encouragé. Dégg nga, nit ku matul mbuus ba noppi di yàq mbuus, ñoxete ki ñoxet ñoo mën a ànd, mukkee mukkee ñoo mën a ànd. Loolu ba ko mag ñi wax jukko ju rafet te taxul ñu di ko woy taasukat yi bañ naan ñoxet ak ñoxet, mukkee mukkee, jukko ju rafet te taxul ñu di ko wax. Mujjug jamono nag dañu naan borom taar borom xaalis, borom xaalis borom taar. Loolu mooy àdduna, mais loolu du àdduna de. Jukko dafa am solo ci nit, dafa jara tànn. Góor ñi bëgg nañu yor jigéen ñi, parce que jigéen ku ko may 100 000 baa nga may ko 1 million, bëgg nga ko denc. Soo sañoon mu toog seen kër di la seel. Mais ndaw si bu xaalis bi continuer, ndaw si toog, bu xaalis bi dakkee, ndaw si ñibbi. Waaw, kaay ma wax la beneen affaire Yacine. Waaw, ku sa jëkkër ne ca réew ma, bàyyi la ci Sénégal, di la yónnee weeru des 50 000 argent de poche, mais sëy li muy neex neex, alal li muy neex neex, dooma ko dàq. Waa ji bu fa doon am 20 at te la yónnee xaalis, sa yoon nekku ci. Mais say jëkkër, say doom, du programme bi ci biñ koy maye, mais say doom lañ cay ñaan, moom lañ ca bëgg, mais bëgguñu ci leneen. Mais maa ngi am xaalis rek di yoon di la yónnee, di yónnee sa yaay, loolu mooy jëkkër. Xaalis jëkkër la, xaalis du jëkkër de. Sëy da ngay gis borom, dafa am luy defar sëy loo xam ne bu ko kenn gisul sëy amatu fa. Moo tax islam di wax ni 6 weer su waa ji mënee ñëw na ñëw, bu mënta ñëw na ndaw si dem, su ndaw si mënta dem na ñaan baat. Mais léegi da nga gis sëy ci kër, ki jigéen di sëy ci kër am fa 8 at gisul jëkkër, lu ko fa bàyyi? Xaalis. Nee na day muñ, muñul de. Xaalis mu xaalis, xaalis a tax xaalis ay sëyal. Bu xaalis noppee gis yóbbante, léegi nga gis mu ñibbi seen kër ni gisuma góor, gisuma xaalis, man dama ñibbi. Kon xaalis sa ko fa bàyyi, waaye jëkkër bawu ko fa. Te loolu mooy li am ci mujjug jamono. Kon donc xale yi dañu war a sëy te Yàlla tax, parce que sëy te Yàlla tax, Yàlla dana la fay ci àdduna, Dina la fay ci alaxira. Mais jigéen ñi léegi neex xet te neexoo tontu, lu muy jëriñ? Mën a sañse, parfum bu neex, tontu bu gàtt. Te jigéen bu dul wan baat du jur doom ju am baat. Te soo jurul doom ju am baat, da ngay xaari borom baat yi. Bare na ku doomam di njabootam bi xaaraani, yaay ma liggéey li tax muy xaaraani, parce que ba muy sëy amutoon kersa. Ñàkk kersa gi mu doon wane moo tax ña amoon kersa jur doom yu am kersa, ca ñooñoo la ñuy dem di leen xaaraan. Kon jigéen buy sëy dafa war di wan baat. Jigéen day neex neex ñett: da ngay neex xet, neex togg, neex tontu, neex a yor, di jéggale tey jëlale. Njëkke nga boot jarbaatu jëkkër bootal goro, nga xam ni yaay la, sa yaay nga fa bàyyi, yaay nga fekk si, sa papa yi borom kër nga xam ne papa nga bàyyi, papa nga fekk si. Mais déedéet, dañu defee ni sëy bi léegi location la. Ba ngoog loolu rek lañ defee ni mooy àdduna bi léegi, te sëy bi du loolu de. Am na koo xamante ni bis bu la nee cheveux naturel laa bëgg ci gul julli gi te jëndoo ko, su ngeen bokkee la doo ko teg loxo, foo teg mun la teggil. Ah, ku la ni ci boppam ni nu mu tuddati jasineer laa bëgg ci julli gi, waaw, bu fekkee waa ji jekku ko, bu njëkk jekkoon na ko, léegi jekkuwu ko, jamonoom doxee na tuuti, dégg nga commencé tuur ko lëndëm, bu guddee nga tuur koy wax lu ma la sant nga bañ, sama moroom yi nekk fi, waaw, dégg nga ci boppam lu nekk ci ñoom nekk ci man, te lu leen seen borom kër yi defal. Mais àdduna mën ak mën a di moo fi nekk, Yaasin, wér ak wéradi, am ak ñàkk. Mais waa ji mën na bu njëkk bi mu lay bëgg lam la mënoon tey mënatu ko, Yàlla ko joxoon lee xañ na ko, jëlal démb taf ci tey. Mais xale yi xaaratuñu loolu. Buy neex jàmm ji ni combay, bis boo xamante ni naqadi ñëw na, ay wi dikk na, bala ñuy am jàmm def la lu tax nga fasi leen balal ji nga defoon ci ñoom doo leen ko fayu. Parce que kuy xas sa jëkkër, de xas yaayam, de xas famiyam, bu yàggee da lay suur. Pexe yooyu, plan yi ñu am, gone yi génération bi ñoo gën a yeewu seen yaay yi, gën a yeewu seen papa yi. Plan yi ñu yor kenn yoru ko, Yàlla xam na ko. Mën nañoo génn ne pes met tas Ndar ak Ndakaaru dellusiwaat ci kër gi te yaay du ko xam, papa du ko xam. Ñoo gën fi mu ne nii, maanaam bu fekkoon ne yaay yi tey ay machine calcul lañu, xale yu jigéen yi ay ordinateur lañu, dañ leen a supérieur. Te yaay yi contrôlé wuñu loolu. Doom da nga koy contrôlé. Doo yaay day wax ak doom, xale bu xelam ñorut soo dul wax ak moom fa mu jëm du baax. Kon yaay dafa war di wax ak doom. Mais yaay yi bu njëkk, yaay dafay woo doom, dugal ko ci biir néeg, di ko yedd ci ni muy waxe, ci ni muy doxe, buy toogee ci ndab sax, bu toogee toogin wa jekkut, yaayam jubbantil ko toogaayam. Su génnee nit seet si ko, mu koy gunge, mu ni ko yemal ci buntu kër bi. Léegi da ngay gunge sa waay ci buntu kër bi far dem marché. Ku mu doon papa la, papa wàccegut. Kon ku gunge waa ji jàll marché du yaay, du papa, yaay la. Muy ñëw nga bu mbuus, mbuus mi lu ne nekk ci, muy indi la pomme, indi la banaana. Waaw, kon loolu nan loolu mbir moomu, Yaasin, yow noo ko gisee yow? Mais mbir moomu dafa xaw doy waar. Xale bi bi muy gunge waa ji yorul dara, mu ñibbi dellu si waat yor mbuus. Mbuus mi am na mees, am na tise, am pomme, am banaana ak benn boisson bu sedd. Ah, nga naan boisson, lekk pomme ni pat. Sa waa ji am na solo. Mais xale bi bu jekkee di nelaw ak di yeewu, nga naan ko looy nelaw ak di yeewu, loo ko ciy wax? Pomme bee ko nelawal ak kii bi ak cheveux naturel bi, looloo ko nelawal di, ndax ba nga ko waree lijjanti, lijjanti woo ko. Kon yaay day lijjanti doom ba lay lëj. Gis nga wëñ boo cay ñaw da ngay fexe ba du lëj. Mais soo nekkee ba mu lëj, léeg-léeg ngay ñëw ci sa wëñ bu yàgg mu lëj, da ngay mujj mooy wut paaka dagg ko wala lañ set. Kon nag fexe ba sa wëñ du lëj, ba li ngay ñaw mën a jub, dafa am solo ci diggante yaay ak doom. Te loolu ñun mooy loolu ci mujj jamono yaay yi daal, mooy loolu daal, Yaasin.
Tonton Ba Wade daal, li nga wax téere la, te xam naa li nga wax moom, Mama Kumba tey moom xam naa du ko dindi, ndax Olof Njaay nee na ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Kon likk waaye li ñuy ñulegi suñu jëkkër yi yàlla na doon lu baax, li ñuy ñuligi suñu jëkkër yi yàlla na fekk mu doon lu gën ci ñun, ndax nag boroom kër du caaxaan de. Te bu fekkee ñun jigéen dañoo war a tarbiyu ngir ñu am doom ju baax, rawatina ñun jeunes yi, war nañoo tarbiyu suñu boroom kër yi, war nañ leen a suturaal, ndax kii xale bu góor bi nga xam ne dafa liggéey ay at yi at alalam, yaakaar naa nga lekk ko dem sa yoon du la jig.
Wala ma xam ne bu la jigee rek yaay mbër. Donc nag ci noonu ci la ñuy xooli suñu rubrique bi, suñu rubrique boobu di xam sa diine. Ñu dem xooli rek suñu ustaas bi nga xamante ne nii moom moo ñu koy defal.
Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci jataay yi nga xam ne soxna Yacine mi ngi koy taxawee di askan wi te lislaam yàgg ci loolu. Tomb bi ngeen nag soxna Yacine tey dafa am solo ndax sëy du mën a farata la yem ci, ndax day aaj ak leeral. Dafa am ñoo xam ne sëy takk soxna farata la ci ñoom, am ñoo xam ne sunna la ci ñoom, am ñoo xam ne dañ ko sopp ñoom, am ñoo xam ne dafa xaraam ci ñoom. Waaye comme da ngaa junj li nga wax léegi, kon dañuy wax rek jëmee suñu kàddu ci ki nga xam ne takk na ba noppi. Xam nga sëy dafa nekk loo xam ne islaam moo ko daganal, muy ñaari woy dencante diggante góor ak jigéen, parce que cosaanul àdduna bi di développé wu ci wàllu askan ci sëy la ko Yàlla jaarale. Sëy boobu nag daf ko réglementé, am fu mu ko teg, kenn ku ci nekk moo xam la am nooy def ba mën a jot sa morom, te loolu nekk ci ak dagan. Bu ñu delloo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi ñu déglu alxuraan mi nga xam ne moo ko daganal ci ab julit, wax nga léegi can, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sëy bu la gën a yomb ak can moo la ëpp barke. Te ñun ñëpp barke du lu ñuy wax kenn, du lu ñuy leeral kenn, kenn ku ci nekk xam nga barke sa bopp mbaa sa morom. Loolu yonent bi wax ne buñ ci tënkoo benn muskila te mooy problème du am. Pour dellusi nag ci sëy mooy lan, dañu xam ne sëy mi ngi bàyyi ko ci góor ak jigéen. Bi ko Yàlla dagal tamit dafa am ay sart yu wax ne moo koy conditionné. Sart yi mooy sabab yi diggante su bëgg amee, ñaari way denc ne ñu bëggante, am kilifa, can taxaw, seede taxaw, sëy dagan. Sëy boobu it benn xakim dafa wax ne nit ki bu fekkente ne góor la, te loolu ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee, bu fekkente ne dem na ba yëg ne moom munta muñ soxna, na denc soxna te di ko muñal. Kon ci biir muñal googu moom la indi woon ca démb, suñu muuree nit di ko yóbbu muy dem néegu sëy, ñu ne ko na nga muñ, na nga muñ, nangam nangam yu baree bari, te yu bari yooyu ñu ngi wax gisu ko ci dara. Kon daa mel ni ci biir sëy am na ay naqare naqare, am na ay jafe-jafe, am na ay problème, mënut a ñàkk, ndax jaamu Yàlla neexut, dafa metti, waaye ci metti bi nag bànneex lay jur ëllëg. Moo tax gis-gisu lislaam lu ëpp ci liy waral yàqu-yàqu sëy ginnaaw can gu mag googu ñuy def te jaaduwul, ndax dañuy dégg ci xadis bi ma wax léegi ne kon can gu rëy amul njariñ, jaaduwul nga di ko joxe, jaaduwul ñu dal ko laaj. Xataa bu fekkee ne ab jullit nga buggam Yàlla, buñ la ko laaj it te nga am ko sax waru ko joxe, rawatina boo ko amul. Te bari na ñoo xam ne ñu ngi jàmbat ñàkk gu metti, mais ñàkk amu fi. Li ñu Yàlla jox ñu ñàkk ko organiser te mooy mànkale ko moo ci des. Sabab yi nag bokk na ci ñu dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Daa waxoon ne naafeq bokk na ci ñetti màndarga yu koy firndeel saa su waxee fen. Te maam Yacine yaakaar naa ne Sénégal laay wax tey ndax fi lañ dëkkee, bu ñëpp bàyyoon baat boobu rek lépp jag, lépp jub, lépp baax. Daf ne màndarga naafeq mooy ku waxtaanee fen. Léegi nag ngay labat soxna si, mu wóor na la soxna si kat bëgg nga ko te mu bëgg na la, loolu rek doy na mabda, doy na fondation ci ngeen ñaar ngeen amante bu ko Yàlla dogalee. Waaye ñu bari ci ñenn ñi ñu koy defee mooy da ngay wax nit ki lu nekkul ci yow, wax ko ne ko maay diw te doo diw mi nga wax mi nga melal, wax ko ne bërëb sàngam laa dëkk, wax ko say bien te fekk àggu fa amoo loolu. Soxna si def loolu yaakaaram di ko séntu ci yow, waxtu wu dikkee nag nga boole sa dërëm ak sa ñaar si ñett yëpp ak say bokk ñu indi fi ndaw si, lu muy yëg lu muy xool la nga ko waxoon, su ko noppee gis te Yàlla rek taxutul muy dem, sëy bi mën naa gàtt ak loo ci mën def ci alal, ndax nit ki da nga koy bëgg rek te Yàlla tax ak jëmmam ji. Waaye waxtu woo bëggee nit ngir dara, saa soo amee loola nga bëggoon te moom ngeen tàqali ko, fële sëy ba yam. Moo tax nit du bëgg nit ngir alal, du ko bëgg ngir oto mu gaare, magasin yu mu ubbi, kër yu mu tabax, déedéet. Nit da nga koy bëgg te Yàlla tax, nga ànd ak moom te Yàlla tax. Loolu soo ko defee ci la Yàlla. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam bi wax ne dañuy takk soxna ci ñeenti mbir, da caa boole woon alal, def na ko takk ci taaram benn baax na ci, des na ko takk ci alalam baax na ci, des na ko takk ci juddoom askan wu rëy baax na ci, mais des na ko takk pour diinaam. Mu ne nag boo demee bay tànn ba mënoo am ba mënoo am diine moom bu mu ko ñàkk, ndax bu amee diine moo lay omata ñett yi, doo gis ñaawaay, doo gis ñàkk, doo gis askan wu bon wu ñaaw. Waaye waxtu woo tànn nit nag ci lu dul diine, su ëllëgee ndigg sa mooy ndigg sa rek ci lay mujj. Loolu benn la ci yi nga xam ne moo ko yàq. Bu ñu dellusee ci li Yonent waxoon ne can gu la gën a néew moo la ëpp barke, loolu gis nañ ko tey. Ñi fi nekk ay mag tey ba ami sët, boo leen laaj ñu wax la seen histoire sëy, dañ naan na man de ci mbaar laa wàccoon.
Soo xoolee actuellement fa mu nekk tey, da ngay gis ne mi ngi ci terrasse, ay doom defal ko lépp, wala ñu ne man de ma ñëw fi nangam di la ko wax. Ba ci mag ñi yàggul ñi rek, suñu waajur yi, da ngay gis ne dañ daan jukki teene 80 mètre di soq, di wool, di foofu, def lépp. Tey loolu ñu doon def yëpp, góor ñoo koy def, te doom yu baax yi daan am mel ni ki mënutul am. Kon y a problème, mooy nañ ko daan wutee lañ ko wutiwul, waaye Yàlla mi ko daan joxe mi ngi fi, doom yi it ñu ngi fi. Dafa am benn wàll yi bu wax ne, benn xakim bu wax ne nit Yàlla yi ñu ngi ci kaw asamaan si daj kap bëgg a wàcc, waaye amuñu fu ñu jaar bu wàcc. Kon loolu jigéen ñi la joxoñ baaraam. Jigéen sëy nag boo koy def da ngay def te Yàlla tax, yow booy sëylu nga sëylu te Yàlla tax. Beneen bi des mooy waajur yi ci boppam ñoo bàyyiwul xel ci ne ab sëy dañ cey jàpp. Nu ñu cey jàppee, ñaari nit bu ñu bëggante ba noppi, da nga leen di dimbale ci lañ bëgg, dimbale sa doom ci kam bëgg, en même temps nga dimbale ko ci lam fa nekk, di ko muñ loo am boole ca, loo am dolli ko, di ko won loo ñu baax ñi jaaroon fii la ñu am bu ëllëgee. Waaye ay ndaw kese boo leen bàyyi yëfi mag ñu fayee ko ndax duñ ko xam. Loolu benn la ci. Ñu bari ci ñun tamit li nga wax ni ci yàq gi tàmbalee na ci léegi, dem na sax ba ci ndeyale, magale, nijaayale, lu nekk ñu def ko ngir lan? Ragal ku leen mere ci koñ bi, ragal ku jàpp ne nawloowu leen ci koñ bi, te moo ne fa ñuy daanu ji de moo yées fi ñuy jóge. Ndax jox la 100 di laaj 1000, jox la 1000 di laaj 20 000, jox la 10 000 di laaj million, yebb yi kenn xamul toll. La plupart boo xoolee lu ëpp ci sëy yi yooyu ñuy wax naan borom xew wu neex wi, yooyu moo du yàgg daa tas. Waaye sëy yi nga xam ne daanaka maanaam bu jógee jàkk ji dootoo ko yëg, sëy yooyu moom mi ngi continuer ba léegi. Kon problème mooy fan la nekk? Mooy dañoo defatul te Yàlla tax. Booy sëy da nga xam ne sëy jaamu Yàlla la, nga xam ne li ngay def Yàlla nga koy won, mais en même temps da ngaa bëgg bala ëllëg Yàlla la fay mu seere la ko fii ci àdduna. Mooy sa doom yi nga xamante ñoom nga ci am bu ëllëgee ñu seere sa liggéey. Ndax liggéey boo xam ne ñaar nit a ko bokk, te saa su échoué ñu ne kenn ki la, kon kenn ki moom lépp moom la, te moo jigéen. Te jigéen mooy magasin bi nga xam ne moom la Yàlla di jaarale ab dencam ci doomu aadama. Yàlla nag koo xamante ni yow lay jaarale ab dencam ci yow, war ngaa ji ma xam sa bopp ci la mooy lan. Xam ne alal ni nga ko waxee saxul, may gu njëkkit amul solo, lu am solo mooy may gu dëkk, te mooy taraanga ak sutura. Taraanga ak sutura mooy ànd ak yow ci ngor, ànd ak say bokk, nga ànd ak ay bokkam, bu dara xewee ci bokkam ngeen ànd dem, mu taxawu, mu génne joxe la ngeen am. Bu amee say bokk nga ànd moom nga taxaw, bu demee mu téye la fa kumbaam nga joxe la nga am. Loolu yaakaar naa ko ànd ak jigéen da ngeen mën a yàgg, dana neex, te problème yëpp du am. Islam daal li muy dénkaane pour ma jeexal mooy nañ dellu ci wax yonent bi, nañu yemale can yi fa mu yemoon. Mooy nit ki pour nga may ko jabar na joxe nangam, am na fu lislaam tëral jàkka jooju am na lu fa xew. Buñ la ko mayee ba noppi nag, yow la nga man ca foofa lay nekk. Waajur yi ñu dimbale maanaam ñi nekk ab jànq ci koñ bi te sëyeegul. Soo yoroon say million indi ko ba ko indi ci koñ bi, ñu ne bàyyil ba mu ñëw sa kër. Bu la neexee nga terrasse ko sa kër, bu la neexee nga tëlil ko fa muy jaar dem marché. Mais koñ moom, parce que bu mu ñëwee ci koñ bi am ay millions takk fi soxna, ñuy wax can gi 3000 la, ma joxe 3000, waaye léegi sama soxna maa ko moom, ma ne naa ko may oto, léegi nga tudd nga ko léegi, naa ko may portable, naa ko may nangam, may ko 500 000 wala million. Ah, ki ne ci koñ bi te amul borom kër, loolu lay séntu. Saa su far ñëwee bu nuyoo, yaay ji loolu lay séntu, baay bi moom lay séntu, mbokk yi moom la ñuy séntu. Loolu tamit dana waral ñu bari ci jigéen ñi léegi mënatuñu sëy, parce que bu fekkee ne kii dafa dikk def nii ci ab koñ, keneen dikk bëgg ko, te kooku li mu bëgg moom dooleem tollu fa, ay junni la am. Ah, bu soxna si bëggee la nawle amoon, te loolu du nawle, nawlante ci diina la, mais du nawlante ci aada. Te nit ki war naa fexe bañ di ko jam ci aada ak àdduna, waaye bu ñu ko jam ci diinaam, ndax diina bu ñu xasee jam rek jam nañu fépp. Kon daal pour ma jeexal, soxna Yacine ak bokk ñi seetaan, ñu xam ne yonent bi xam du guddee bay fanaan àll. Nañu yombal can yi yecc ko fi mu nekkoon, nañu yombalal ñiy wut bañ leen a laaj, ñi yor tamit donte mën nañ ko, ñu bañ a wane ne ñoom mën nañ. Ndax àdduna ku fi yàgg bis dana ñëw nga ne laaj gis loo war a mën dara, doo ci mën dara. Ndax Yàlla li muy joxe da koy dénkaane, ci nit la ko jëlee woon, bu la ko joxee dana ko jëlaat ci jox ko keneen. Kon bu kenn jëfe alal, bu kenn jëfe ak wér, ndax lu mu doon ndénkaan la, te ndénkaan loolu nag préféré def ci lu baax bala nga xamante ni leneen mooy dikk. Maam Yacine, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci laaj bi ak jotaay bi, di ñaan lu ci jub Yàlla ko Yàlla nangu, lu ci njuumte Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, te jéggalu tamit yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan. Di sant di gërëm baax a baax sunu caméraman bi ñu jàkkaarloo muy El Hadji Gora Diallo ak bokk yi nga xam ne ñu ngi topp yëpp ci Bichri TV. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
جميعا صراط المستقيم وبسير كل
Mbokk yi, xarit yi, ñu di leen fàttali ba tey rek ne yéen ngi seen émission bii di Xam sa bopp. Samay invité doon ki nga xamante ne nii moo tonton Pa Wade ak ki nga xamante ne nii moo di maman Koumba Diop. Damay bàyyi rek maman Koumba Diop sànni tuuti rek ay kàddoom bala ñoo waxtu bee dab ci li nga xamante ne nii moom la Pa Wade wax, comme ñoom ñooy yaay yi.
Waaw Yacine, jërëjëf Yacine, jërëjëf Pa Wade, dégg naa li mu wax, nangu naa ko it, waaye it li ma wax it ci la. Su loolu amee, kii liggéey bëgg mu baax, dañ koy jàppale. Loolu du dafay mos a am. Yaay bu dee liggéey di yar doom, baay da cay jàpp, waaye du ñu bàyyi ak yaay rek. Su baaxee ñun ñëpp bokk doom ji, bu bonee ñu bàyyi koog yaay. Déedéet, yar ñëpp la. Ndax li ma la doon wax sànq, fekkee naa démb ba ni yar maam ci day wax, yaay day wax, bàjjan day wax, lépp ci xale bi, ku ci ne di indi sa xel pour xale bi pour mu baax, waaye duñ ko bàyyi ak ndeyam rek. Ñooñu nga wax nag dañoo dof, seen bopp yi xam naa yomb na noo dof, ndax yow nobuma la, bëgguma la rek nga dof. Ñoo yomb dof te xamuñu mbëggeel mooy lan. Kaay ma wax la nag, maanaam déception boobu ñuy am, ñoo ko teg seen bopp. Danañ ko lekk. Xam nga lan la? Xale bu amee alal day am yar, ami teggin, am kilifa. Xale su amee alal, amul kilifa, amul yar, amul teggin, di foyab xaalisam, faaw ñu dañ koy lekk. Ka ko waral lekk tu ko lekkut, keneen lekk ko. Yaa ngi dégg? Alal moom bu demul ci àjjuma yi, àjjuma yonent bi dem ci talaatay Firawna, mooy xale yi. Ma wax la ne Pape, xale itam day nangoo di nangu dégg ndigal, ndax bu demee ba ngay tànn jabar di ko wuti, yow dong, ndey bokkut, baay bokkut, sa warigar yaa koy def sa poos dem maye ji ko. Waxtaan rek nga may 1 million, ñu foog ne ñàkkoo dara, amoo ndey, amoo baay, amoo bàjjan, amoo kenn ko ko indi. Ba tax ku góor nuñ koy jàppale, gisal luñ le say kilifa nu ñu neex sëy ak yow. Xale yi nu ñu neex sëy ak yow, ndax yaa amul kilifa, indi woo wonoo leen kenn ku ñu mën a xool ba sukkandi ci yow ne yow mi am nga kilifa. Te góor ñi dañ koy def. Léegi dem na wari gar yi nag, ma wax la lu ëpp jigéen ñaa ko doon yóbbu, waaye léegi góor ñee koy yóbbu. Jigéen góor ñee koy, waaye ni fi nekkoon ba tey mu ngi fi. Soxna Yaasin, jigéen ñi baax ba tey ngi baax, nañ fa daan taan saay boo demee fekk fa tepp teppale. Ma wax la ne jigéen ñëpp mokkuñu bon nag. Soo duggee foo duggee Poroxaan ba gis Maam Jaara, danga naan benn jigéen bonut. Nga dem ci daara yi soxna Mariama Ñas, tabaarkalla, macha Allah, alxuraan rek, boo déggul alxuraan, jànguloo ko sax, sa xol bi day neex. Kon danga naan kenn bonut. Kon fii ba àddinay tukki, ñëpp duñu bokk baax, ñëpp duñu bokk bon. Lii ma wax nag pour jubbanti ñay jubbanti yi, da ngay jubbanti ndey dañuy wax de. Da di xanaa gone yi démb ak gone yi tey ñoo bokkut, ñi neex a digal ak ñi neex a digal. Naka sa góor yi rek, naka ci jigéen ñi. Da nga jur doom dem du la déggal, te ndeyam sëy sëy bu rafet sans défaut ci këram, waaye mu jur du ko jaaxal. Ma xamal la ne mbir mi nag sunu borom Yàlla moo ci dugal loxoom. Yar du dóor, du saaga, du xas. Yàlla moo lay jàppale. Da nga wax nag, waaye sunu borom dana la dimbale. Waaye góor ñi buñ ko doon def noonu, doom yi baax, waaye dañu bàyyi ak seen ndey. Am na góor dina dugg ci kër, du saqat, du wax, doom yi dafay mel ni xanaa yarluwaan sax di nga yëngatu dara. Ñoom daal li leen ku ca war a jàng journée dugg nga sa dee, boo waree seetaan sa télé wax nga seet ñenn daal romb këj këj. Am na góor ñoo xam ne doom du leen mos a ñeme, yaay du leen ñeme. Kon xale du sëy nu ñuy sëyee, dañuy xalaat lii ci kër gi moom laay fekki. Soxna Yaasin, Pape weddiwu ma ko de, waaye li ma wax it fu wér laa wax, alxuraan laa wax de, fu dëggu laa wax. Li ma la wax lu dëgg la. Nit nag na nangu kilifa, na nangu ñu yilif ko. Am na ñu am kilifa, waaye nangu ñu leen ñu yilif leen.
Ah, maman Coumba, ñoo ngi lay jaajëfal. Yow daal xam naa fi ngay mujjee ak Pa Wade daal. Ah, fu golo fu nu golo xam boote doomam. Ah, kon foofu ngay mujjee ak moom. Waaw, baax na. Ah, mu mel ni nag waxtu bi daf ñoo xaj, daf noo xoj, waxtu bi daf ñoo xoj. Donc nag waxtaan bi neex na torop nag, waaye comme waxtu bi moo ñu xaw a dab, du ñu def lu dul jox tonton Pa Wade mu daal di tàggatoo nag ak téléspectateur mu Fatihul Bichri. Ah, di leen wax de leen waxtaan bi nag am na solo, macha Allah, mais nag xam naa bu ñu tàggatoowul tam tonton Gora am nu mu def daal. Léegi du ñu def rek lu dul jox tonton Pa Wade mu daal di tàggatoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri.
Jërëjëf soxna Koumba Diop, jërëjëf soxna Yacine. Mu Fatihul Bichri ñoo ngi leen di sant rek, di leen gërëm, di gërëm itam mbokki jullit yi xamante ni ñëpp ci waxtaan wi ci la ñu bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dañu bëgg société bi jag, xale yi jigéen yi xam seen gëdd, xam seen valeur, xam li xam seen bopp, xam li leen fi indi. Kenn ku nekk ñaan Yàlla, Yàlla may la jëkkër ju baax, parce que boo amee jëkkër ju am alal te amoo jëkkër ju am diine, mook sero ñoo yam. Boo amee jëkkër ju am alal te amul sutura, mook sero yam.
Boo amee jëkkër ju am alal te amul yërmande, moo sero ñoo yem. Borom kër ba ca gën mooy ba am yërmande, am sutura. Góor nay wax dëgg ki mu bëgg, ki mu bëgg na koy wax dëgg, bu kenn nëbbu sa morom. Xanaa xamoon ne société bi, Yacine, bu fekkee ni nëbboonte amatul, naxante amatul, war amut, feccul ko la amut, tas yaakaar amut, parce que dañuy mbëggeel weñ guy tawee ku la. Ñaar ñu ko xëccoo, ku jëkk a bàyyi war nga sa morom. Kon ki la déclaré mbëggeel te bëgguloo ko, bàyyi ko mu dem yoonam, bu lekk daraam. Kon dañuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Soxna Yacine, ñoo ngi lay tatagal, di la sant, di la ñaanal Yàlla mu dolli la jàmm, dolli la sutura. Di sant góor itam, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ñaan Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi, yàggal nit ñi, xol yi raxasu ba set, xol yi defaru ba sell, nu bëggante, soppante, yéenante jàmm, di waxalante wax ju rafet. Ñi Yàlla dogal ñoo am alal, ñu dimbali ñi néew doole, ñi néew doole itam yéene ñi leen tane jàmm, ndax loolu mooy la am solo. Wujje wujje nañ juboo, doomi ndey ak doomi ndey, doomi baay ak doomi baay, Yàlla jubala leen, ñu xam ne ci Yàlla lañ jóge, ci la ñuy dellu. Te it nag ab jullit lu ko Yàlla fay ëllëg lul aljana dafay perte. Kon war nañu ñaan Yàlla boole suñu bopp, bëggante, soppante, waxante dëgg. Gone jigéen yi ñu xam seen bopp, am kilifa, tënku ci. Lu ñuy def ñu wax ko seen kilifa yi, bu ñu dem fu ñu yëgut, lu ñuy def ñu yëgal leen ko. Ku am borom kër ga respecté ko. Lu la metti bàyyi ba dugg ci sa néeg, yaag sa borom kër. Ëtt du waxukaay, mbedd du waxukaay, marché du waxukaay. Te xale jigéen ñi fu leen wax fekk ñu farfa la ñu tontoo. Te àdduna du noonu. Te ku bëgg lu baax doo def noonu. Sa même sa goro bu la defee lu la metti, am nga droit nekk ba mu dem ci néegam, nga wax ak moom, baa nga wéet ak sa borom kër ni ko sa yaay tey nangam ak nangam ak nangam. Mais loolu mooy sëy. Sëy dafa nekk loo xam ne ci sutura ci lañ koy takk ak teggin. Bu ñu koy takk mooy farata ak sunna, te farata teggin la, sunna teggin la. Kon booy sëy ak sa borom kër, da nga koy suturaal, da nga koy tegginal. Lépp lu mu la def te naqadi na la, bàyyil ba dugg sa néeg ak sa kaw lal, nga régler foofu problème bi. Mais du fu la tontu fekk nga tontu. Jigéen dafay wan na baat, jigéen day wan na baat, jigéen day am sutura. Même tey bu ngeen dee togg añ te du ngeen togg reer sax, kenn war ko yëg. Loolu mooy jigéen ju baax, loolu mooy dundam. Jigéen dafay am sutura, jigéen dafay am teggin, jigéen dafay am yërmande. Loolu soo ko defee ci sa biir kër rek, Yàlla dana la jàppale. Li fi neex da nga koy sant Yàlla, li fi naq di nga muñale ko Yàlla, ngir anka ëllëg Yàlla dana la fay, ndax ku muñ Yàlla fay la, ku sant Yàlla fay la. Mais jigéen ñi mënatuñu muñ. Xale jigéen ñi ñu mel léegi maar day taali, xamatuñu marché, xamatuñu buntu kër, sutura xamatuñu ko, xamu fu ñu war a wax, xamuñu fa ñu war a toog, xamuñ ku ñu war a àndal, ku ñu warta àndal. Ku ñu gis rek jàpp topp nañ la, ku am oto topp nañ la, kuy tukki dikk topp nañ la, kuy liggéey ci sëriñ topp nañ la. Xamatuñu ku baax ak ku bon, ndax bëggatuñu ko. Te jigéen, billaahi wallaahi, société bi bu jigéen ñëpp baaxee, ñëpp baax. Defar benn jigéen ba mu baax moo gën nga defar junni jigéen. Kon jigéen ñi war nañu xam fu mbaax nekk. Te kaay ma wax la leen, jamono bi toll na foo xamante ni jigéen jooni bàyyil xeesal mu mere la, koo ni bàyyil monte xeef mu mere la, koo ni bàyyil monte mu mere la. Te yooyu yëpp baas la boo xamante ni day provoqué feebar ci doomu aadama bi. Jigéen day naturel, ku juddu ñaawuloo, ñëpp naan la macha Allah, ñi nga mel ñu bare bëgg ko mel te meluñu ko. Bul abiyaas sa bopp. Xanaa xamoon ne xeesal abiyaas la, du original. Monte xeef abiyaas la, yooyu yëpp xeeti abiyaas la. Jigéen du abiyaas boppam. Jigéen na defaru nag, bëgg nañu defaru, mais na nga limité sa bopp. Nit jigéen day balancé. Kon nañ Yàlla dolli jàmm, Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla guddal fan yi, wéeral cër yi, dëppale xol yi ak xel yi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Jërëjëf.
Jërëjëf tonton Pawade, mu mel ni tàggatoo bi nga tàggatoo ak mbokk téléspectateur bu Fatihul Bichri am na solo, macha Allah. Waxtaan bi am na solo, kontaan naa ci. Du ma def lu dox ton ki nga xamante ne nii moo di sama maman rek, moom tamit maman Koumba Diop, mu daal di tàggoog téléspectateur mu Fatihul Bichri.
Waaw Pape, dégg naa li nga wax Yacine, kontaan naa. Ndey moo mel noonu rek. Ndey toujours rek doomam ndeysaanam përngal dem ba mu koy sang, bu jeexee it mu jëlaat beneen. Wax ci nag yeete rek la, du maanaam ànd ak xale yi nag ci lu ne, ndax Yàlla nag dëgg la bëgg, te kuy wax dëgg la bëgg, ñu ànd ci dëgg. Doom yi nañu yaru, nañu réglé. Doom yi nañu delloosiwaat seen xel, ndax dooma ngay sakkane ca pooju ndeyam. Ndax li ñu yor marchandise la, te marchandise bu lambee ci ay bët mu sàppi góor ñi, kenn du ko jënd. Li ñu yor valeur la, loolu mooy ndamal jigéen, loolu mooy matérielu jigéen, na ko xale yi fonk. Dañ fee bàyyi loo xam ne lu jar a bàyyi, xëy na am na yañ cay wax di ca kebatu, moom du àndut ak diine, waaye taxoon na di yokk jomu xale muy laabaan lu nu baax, waaye aka daan yokk ndaw ñi. Léegi dañ koo xewil di xumtoo di def yeneen, waaye aka daan yokk jomu xale bu jigéen. Kon xale bu jigéen amul dara lu dul boppam. Nit na xam boppam, bëgg bokkam, fonk boppam, te dina tax ëllëg ki muy sëyal mu xam mooy kan, dana ko teg place boo xam ne du ko fa teggi mukk.
Góor ñi soo gisee takkunu li nu bëgg li dafa yomb. Li doon nëbbu nëbbootut, ñu ne la ko fàng nga war cee def junni yu bari joxatu nga nga koy am na ko ka nga xamante ne na mu ca defee junni noonu nga koy am yow mi deful dara. Ñoo yey bañ a takk, ndax ki takk la mooy am kat, ku takk la mooy am ñoo yey. Kon nag xale yi ñoo war a bëgg seen bopp, xam seen bopp te bàyyi col gu bon gi. Neexut Yàlla, neexut yonent bi. Col gu rafle gi nanu ko bax. Cheikh Sidil Maxtaar Mbàkke wax na ci, nañ dimbale suñu nin la bëgg nag, la taalibe yi la bëgg, jaam yi la bëgg, nañu moytu loolu. Ndaxte nag wax dëgg Yàlla nga war a nëbb foo toog muy feeñ. Dem na ba ci góor ñi sax nag wàll si ci. Nee naa jigéen ñi billaay dinañ leen wax, waaye góor ñi dinañ leen wax, ndax kiris koros bi ñuy defee teguñu ko fenn te jaaduwut. Nit day yiw, doomi ku baax day def lu baax, di wax lu baax. Wax dëgg Yàlla sant naa, gërëm naa Yaasin, kontaan naa macha Allah. Di sant nag sunu caméraman bi, waa di ñaanal itam waa Masaul Bisri, ñu ngi ko kontaan tabarkalla. Yal na leen Yàlla dooleel, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yal nañ fi Yàlla defal jàmm ci kàttanam. Jàmm rek leen bëgg, yal na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Mama Kumba, jërëjëf tonton Pa Wade. Mu mel ni nag waxtaan bi li nga xamante ne nii rek for ngeen ko ci, mu nekk loo xamante ne nii mooy lu baax, Yàlla nañ ko jël séddoo ko. Waaye dëng-dëng boo xamante ne nii am na ko ci rek, ñoo ngi ciy tuub di ci jégalu bu baax a baax, te xam ne dañu am yéenay defar rek, ndax gis nañ ne li nga xamante ne nii moom moo nekk ci société bi, buñ ci jógulee gëm naa ne société bi neew ma du baax nag, waaye pour ñu defar ko wax dëgg Yàlla dina am jafe-jafe lool lool. Du ma tàggatoo ko téléspectateurs yi te jaajëfaluma ñi nga xamante ne nii nag ñoom ñoo tàmm télé mu Fatihul Bichri di ko seetaan te nekk fële ci Argentine. Ki ci njëkk di Galas Thiam ak ki nga xamante ne nii rek moom moo di Modou Mbacke Ñaa ak Babacar Sène ak ki nga xamante ne nii moo di Mosok Thiam. Fàttewuñu ki nga xamante ne nii tamit moo di Tafa Thiam nekk fële ci États-Unis. Moom télé bi wax dëgg Yàlla programme yi ci nekk yëpp du ko raw. Di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne nii rek moo di sama caméraman muy tonton Gora. Di leen wax nag ne leen yeneen émission yu gën a pire, yu gën a dàq yi moo ngi fi incha Allahu rabbi. Fii ngeen koy amee si seen télé mu Fatihul Bichri. Tonton Gora, ba daal di lay waxal sa yóbbante rek ki nga xamante ne nii moom moo di Tafa Thiam nekk fee ci États-Unis. Nee na mu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax, ndax keroog gis na la nga def liggéey bu am solo boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla bu la neexoon mën nga koo bañ a def. Tonton Tafa Thiam bu nekk États-Unis moom moo la ko wax. Ba ci noonu nag ci lañ leen di dig daje, di leen jox beneen numéro rek, di leen dig beneen numéro seen émission xam sa bopp. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, yéen it di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
جميعا صراط المستقيم وبسير كلنا بلا سقيم لك.